Israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Saddid lisaani, nawwir janaani, safi amaani wa zid baraa'i. Barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi baaxoo saa su ne di ñu teewlu si seen télévision Lamp Fall, seen jotaay bi ñu jagleel maam Cheikh Ibrahima Fall di Jazbul Murid. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax, tàmbalee ziar yi ak a ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi toog jotaay Cheikhul Khadim, sunu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér. Waaye di ziar ak a ñaanal Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda Fall mi toog jotaay maam Cheikh Ibrahima Fall, sunu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér. Di beral ziar ak ñaan Serigne Cheikh Ngounda Fall mi sunu yaakaar tey ak ëllëg, di ñaan maamam sunu maam Cheikh Ibrahima Fall kàttanal ko ba li mu am yéene liggéeyal ko yoonu maam wi mu liggéey ko nu amee nu kawe njortam tànn ak mbokki taalibe yi. Di am mbégte kon di dellusiwaat si jotaay bu màgg bi ñuy am mbégte saa su ne di ko ànd ak sunu jëwriñ Serigne Mamour Ndaw Baye Fall, di ko ziar bu baax a baax a baax. Tey nag ndeysaan mu xam naa luy jafe nag, maanaam di ko jéem wuutu sax si barab bi mu jafe lool, waaye nag ñaan sunu borom kàttanal ko ba ndigalu sëriñ bii mu nekk ci réew yu sori ya jamono ji, ci réewu Espagne, mu ngi Madrid, di ñaan sunu borom kàttanal ko ak mboolem mbokk yi mu fa nekkal, jëwriñ sëriñ Ibrahima Ndong mi nga xamante ni moo ko fa dalal ak mboolem mbokki Baye Fall yi nekk Madrid, bu fa jógee boori Barcelone jàpp Bilbao ak Saragossa, di leen ziar mboolem seen rek, ñaan sunu borom mottali mission bi te mu dellu siwaat si jàmm, incha allahu rabbi. Waaye te am mbégte kon jotaay bu màgg bi dalal fii sunu sëriñ ak sunu jëwriñ sëriñ Xaadim Njaay Kayaar. Moom mbégte la saa su ne, maanaam di ko dalal sunu jotaay bi nga xamante ni saa su fi ñëwee nit ñi, mbokki taalibe bi dañuy yàkkamtu lool mu teewaat fii. Waaye sëriñ Moustapha Seck Baye Fall moom sëriñ Cheikh Ndigal Fall mu baax mii, macha allah, borom xam-xam bu màgg bi, yàlla na ko sunu borom gën a sàmm. Di bëgg si moom lool, wax dëgg yàlla, si xam-xam bu rafet bi nga xamante ne ni ma ci mel, yaakaar naa ni mbokki taalibe yi wëri noonu lañ si mel ci sopp ko ndax xam-xam bu rafet bi. Tey nag ñu fas yéene waxtaane lii turu émission bi di Jazbul Murid. Xam naa ni émission bi def na daanaka jege na 10 at, waaye boobaak léegi mbokki taalibe yi ñu ngi dégg Jazbul Murid, di dégg daayira Jazbul Murid, di dégg téere Jazbul Murid. Kon nag incha allah moom lañ fas yéene waxtaanee ak sëriñ Moustapha Seck Baye Fall, ànd ak sunu baay, sunu sëriñ, sunu nijaay sëriñ Xaadim Ndiaye Kayaar. Fas yéene kon lu ñu mën a faram-fàcce si téere bi rek, bu jaree beneen jotaay it incha allah dinañ ko yaatalaat bu baax a baax. Sëñ Moustapha Seck, salaamualeykum, di la dalal sa biir kër.
Auzu billahi min asheytaan arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Lil muntaxa quttu am daahan xawat sadada, salla alayhi allazi ata bihi lmadada. Allahu faddalahu xalqan wa azamahu xulqan bihi liswaana kafa man xasada. Taslimu man saanani an kulli mafsadatin ala shafin kafani kulla ma fasada. Xayraatu rabbi naha lil jinaani bihi wallahu safa li arzaq wal balada. Faadat xayaati bi kawnillahi li abadan xama iyaali wasaana al jisma wal xalada. Yassir lahum bihi li taasara kullu ma yassartahu tayassara wa najjini bihi min annifaaqi wa liyahab makaarimal axlaaqi. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëriñ Alioune Badara, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaara ci sa xam-xam bu rafet, ci sa dal, ci sa taalibe, di am mbégte lool bokkat ak yow jotaay bii. Di nuyu bu baax sëriñ Xaadim Njaay Kayaar, di am mbégte lool ci bokk ak moom plateau bii, di boroom xam-xam, di sunu kilifa ci yoon wi, di aalim ci fànn yu bari. Léegi rek maa ngi koy wax ci saal bi ne ko yow laa xam ci lu wér lu ma mën a waat, koo xam ne mën naa jàngale Mawaahibul Quddus ci njàngaleen mu leer te muy téere bu jafe. Kon ci Ndakaaru gii ñu nekk, maa ngi ñaan sunu borom gën laa dëgëral, gën laa defal tawfeex. Maa ngi am mbégte lool, xam naa tey moom danañ jàngaat lu bari. Di nuyu bu baax Sëriñ Mamour Ndaw Baye Fall, di ñaan jeego ya muy dox yi te lépp di lislaam ak xidma, sunu borom may ko ca ndam lu rëy loo xam ne lépp day dugg ci biir liggéeyal Cheikhul Khadim, liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridiin.
Amiin.
Waaye maa ngi tàmbalee nag sama nuyoo ak sama ziyaara Ci nuyu sahibul fadila wa shajaa wal karam, Sëriñ Muhammadunil Muntaxa, nga xam ne sagub diine la, sagub lislaam la, sagub yoonu murit la. Maa ngi ñaan sunu borom may ko fan mu gudd lool te ànd ak wér. Sëriñ Amdi Moodu Mbend Fall mi nga xam ne tey moo toog jataayub maam Cheikh Ibrahima Fall, sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Di bég lool ci gàmmu gi nga xam ne ren dikk na Cees ànd koog mboolem taalibe yi. Wax dëgg Yàlla, képp ku ñëw ci kër gi ba jox ko loxo, siyaare ko, xam nga ne di nitu Yàlla la, te yëg nga ci moom tawfeex joo xam ne lépp dafa mujj laa biir. Maa ngi ñaanal nag sama bunt ci yoon mi, Serigne Cheikh Fall borom ndigal, ñaanal ko suñ borom defal ko tawfeex. Maa ngi siyaare sama kilifa di sa kilifa, sëñ Cheikh Ngounda. Maa ngi koy siyaare bu baax, di ko jox wàccuwaayam. Waaye maa ngi siyaare Serigne Mbacke Fall Ngunda, moom sëñ Ngunda Fallum sëñ Mbacke Fall mu maam Cheikh Ibra. Maa ngi koy nuyu, di nuyu sëñ Cheikh Khadim Fall, di ko ziyaare moom itam, di ko jox wàccuwaayam. Waaye nga may ma rek ma nuyu Serigne Khadim Bada, sëñ Khadim moom sëñ Bada Fallum sëñ Mbacke Fallum Cheikh Ibra, di sama xarit, di sama wëllëre. Taxawaayam ci gàmmu gi ak màggaluk maam Cheikh Ibra ci Umul Xuraa dafa sedd xol lool guy. Ak mboolem njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall gi, maa ngi leen di nuyu. Tey wàccee sama kàddu, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Serigne Moustapha Seck Baye Fall, bëgg nañ lool. Noo ngi dikk léegi nag, incha Allah, maanaam jublu si lef yi. Ni ko Serigne Khadim Ndiaye Kayaax di waxee, Serigne Khadim, bëggati nañ lool nag, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Cheikh Bada. Auzu billahi min ashaytan rajim, wa inni u'iizuha bika wa dhurriyyataha min ashaytani rajim, rabbi a'uuzu bika min hamasaati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Bismillahi rahmani rahim, wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallama tasliman. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen baal àq, di leen baal, di ñaan suñu borom mi nga xam ne mooy borom njëggal, te képp ku mu jéggal nga mu jéggal, ñu ñaan ko mu jéggal na suñu bàkkaar yëpp. Xam naa sëñ Bada, damay jël nuyoo bi tàmbalee ko ci yow, teg ko sa loxo, jotal na ko mboolem njabootu Seera Faal gi, waaye dale ko nag ci ki nga xam ne mooy xalifa bi yoonu murit, muy sëñ Muntaxa. Ñaan Yàlla gën koo fee yàggal te gën koo wéral, semb yi nga xam ne semb na ko, suñu borom gën kattanal ko ba lépp sotte jàmm, rawatina université bi nga xam ne ndamul julli yëpp la, ndamul lislaam yëpp la. Di nuyu baax sëñ Moustapha Seck moom it, di am mbégte lool ci jotaay bi, di nuyu mbokk yëpp. Xam naa sëñ Mamour Ndaw, nuyoo bi ma teg ko sa loxo, mboolem njabootu Seera Fall gi daal, seen nuyoo yëpp teg naa ko sa loxo rek. Su ko defee ñu jotal nu ko, ñaan suñu borom defal nu jàmm. Nuyu équipe technique bi ànd ci wàllu liggéey bi ak mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy topp yëpp.
Amiin, amiin, amiin. Ndeysaan, sëñ Mamour amoon na yéene sax, ndeysaan, ànd ak ñun si jotaay bi, ci téléphone bi, waaye nag yoon yemul si benn. Moom nee naa ko dallul rek, incha Allah, te teewal ñu foofu bu wër a wër. Wax dëgg Yàlla, suñu borom defal ko jàmm si barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Niñ ko waxee, Jazbul Murid, sëñ Moustapha, Jazbul Murid di turu émission bi, waaye te Jazbul Murid, maa ngi ziar bu baax a baax njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall yi ñuy woowee sët yi, nga xamante ni seen daayira bi di Jazbul Murid si njiitalu Sëriñ Modou Fall moom sëñ Amdi Yaasin moom Chérif Hassan moom maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu ngi koy ziar bu baax ak mbooleem waa daara yi Jazbul Murid. Fas yéene waxtaanee mbind mi di téere bii nga xamante ni ñu si mën a wax mooy lu sabab Jazbul Murid, lu waral maam Cheikh Ibrahima Fall saraa ko nii, ak kañ la ko def, suñu Moustapha.
Aouzu billahi min asheytaan arrajim, bismillahi arrahmani arrahim. Jërëjëf sëñ Alioune Badara. Jazbul Murid, wax nga dëgg, laaj nga laaj bu ñëpp war a laaj. Gannaaw ba Jazbul Murid dañ ko tudde mbooloo sit yi aju ci kër gi tudde seen bopp Jazbul Murid, am mbooloo yu ne ci biir réew mi ak biti réew tuddee seen bopp Jazbul Murid. Fii ñu koy defee muy Lampal FM, ngeen wut fi daara joo xam ni émission bi ci boppam yéen a ngi ko tudde Jazbul Murid. Kon xanaa tur wu nekk jëmm lay woo. Téere bi lu am la, lu wér la, ci ne waxi maam Cheikh Ibrahima Fall la. Tur wi rek li muy tekki mooy Jazbul Murid, luy xëcc xolub murid bi jëme ko ci mu liggéeyal ko tedd ki.
Cheikhul Xadim, xam nga ni liggéey na téere bu tudd Jazbul Xuluub. Kee daa ñaan sunu borom nooyalal ko xol yi, fëgg xol yi ngir ñu wuy si ko. Laanat liyal qulubu wal labdaanu saalamanil bidaanu wa sudaanu. Nga xam ne xolub ku weex ak xolub nit ku ñuul mu yëlëb leen jëme leen ci leer. Ndax addunya li ahliha gururun fi gurur, wal axiratu li ahliha sururun fi surur, wa mahabbatullahi li ahli al irfan nuurun ala nuur. Dégg nga, maanaam addina ci ñiy dund addina ak waru la ci kaw waru, alaaxira ak ñiy dund jëm alaaxira mbég la ca gannaaw mbég. Ñiy dund nag bëgg Yàlla te xam Yàlla, ñoom dañoo ne leer ci biir leer. Jazbul Murid, maam Cheikh Ibra fëgg moom nag jëmm yi ba max leen ci ñu war a xidma jëm ci suñ borom. Waaye mu ngi ko liggéeyee Ndar, téere bii ci Gànjool.
Gànjool.
Ci diggante 1888 jàpp 1895, diggante juróom-ñaari at yooyu ca lay war a liggéey Jazbul Murid. Téere bi nag tontu la ci Mayaare Jum ak Demba Yembu Jóob. Ñoom ñaar dañoo doonoon jëmm yoo xam ni gannaaw bi maam Cheikh Ibra ñëwee Ndar, jëf fa jëfam juréy jooju nga xam ne noonu ko Sëriñ Basiru du nettalee, mel fa melokaanu murit saadix woo xam ne ci moom la njëkk gise ci Ndar, ci capitale de l'AOF à l'époque, melokaan woowu ba tax ci biir liggéey bi muy liggéeyal Cheikh Amadou Bamba am ci fiir goo xam ne dab na lenn ci doomi soxna yi ak wujje goo xam ne dab na lenn ci borom der yu weex yi. Ñii mu doon seeni wëllëre, waaye ñii mu jaaxal leen, indi équation bu rëy. Biñ ko yóbboo nag ci Tasineer ci Gànjool.
Moom maam Cheikh Ibrahima Fall.
Moom maam Cheikh Ibra, Yàlla dogal ñaari jëmm yoo xam ni dañoo meleen ni Duudu Ma Mbay ni mu meloon ak Cheikhul Khadim ci di ko diingat ak di ko yëjji ak di ko mokkee, muy Mayaare Jum ak Demba Yembu Jóob. Ñooñu bokk nañ ci li tax maam Cheikh Ibra bind téere bi di leen laaye biir ngir woo leen jëm leen ci topp Yàlla. Waaye fekk na boobu seex si doomi soxna yi, ku mel ni sëñ Mame Mbaye Lo jibbal boppam Cheikh Ibra Fall.
Waaw, ci Gànjool.
Ku mel ni góor gi Maafal Ñang jébbal boppam maam Cheikh Ibrahima Fall. Ku mel ni góor gi Ibrahima Soggu jébbal boppam maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñaar ñee nag di Demba Yëmbu Jóob ak Mayaari Jum wëlbatiku ñoom di diingat maam Cheikh Ibra ci doomi soxna ana nu muy dañe ak réer, xam dara ci sharia ak diine. Ñenn ñi sax doonoon yilimaani jàkka, bàyyi ko fa jébbal seen bopp Cheikh Ibra Fall.
Lu rëy la, laaj bu rëy la.
Loolu mooy cause bi tax Équation boobu, lenn ci doomi soxna yi dañoo bàyyi lañ nekke woon, muy sëñ Maafal Ñang ak Ibrahima Soggu, jiite woon ay mbooloo, bàyyi ko fa jébbal seen bopp maam Cheikh Ibra.
rééquation.
Ñaar ñee nag ñoom di diingat ba dañ daan baatal maam Cheikh Ibra ak njabootu ñi ko topp ci doomi soxna di leen moke. Loolu nag moom lay wax rek ci bunt bi di wax ne ayaa Mayaare Jum wa Demba Yem fa xuuma wa taxalla izzatan li wajhillaahi.
Ci biir téere bi.
Ci biir téere bi. Maanaam xam naa dañuy topp rek.
Nga xam daa indi seeni tur.
Daa indi seeni tur.
Da leen a joxoñ daal.
Da leen a joxoñ. Boo duggee ci biir téere bi, ba demee ci page 16, da nga ca fekk lii ma la wax. Kon képp koo xam ne yaa ngi topp téere bi, da nga ca fekk tontul la taxoon mu bind téere bi. Téere bi nag ay buntu la.
Ay buntu dana si ñëw.
Danañ ci ñëw kon. Ne leen ayaa Mayaare Jum wa Demba Yem fa quumaa wa taxallaa izzatan li wajhillaahi. Defe naa sëñ Xaadim, fa quumaa tasniya la. Duyel la, ñaar lay waxal. Yéen ñaar ñii di Mayaare Jum, fa quumaa, jug leen yéen ñaar, wa taxallaa izzatan li wajhillaahi. Wa taxallaa, na ngeen bàyyi yéen ñaar ñii, Izzatan, seen rëy gi ngeen nekk ba man Cheikh Ibra ngeen di ba bëgg maa gàkkal, di gàkkal ñi ma topp. Li wajhillaahi, ngir jëmmi Yàlla. Fa xuza al aizzata li wajhillaahi. Su fekkee da ngeen a bëgg jàppe seen bopp way tedd, doomi soxna yii ma topp di way tedd, ngeen bëgg tedd di liñ nekk, yéen daal li ma leen di yëgal mooy tedd nga dëgg daal, ku koy am Yàlla la koy jox. Fa kon izzatan bila zillatin. Nit mën naa toroxal boppam ci àddina ba nit ñi jàpp ne daa torox, fekk day wut ngërëmul Yàlla. Loolu nag li koy layal mooy boo demee ci waxi Xasanul Basri, dafa wax ni: ma aazza Allahu abdan illa araahu xaqaarata nafsihi, wa ma xaqara abdan illa jaala nafsahu alayhi azizan xatta lam yattalix ala zilliha. Loolu boo demee ci Tazkiratul Awliya da nga ko ca fekk. Moo tax maam Cheikh Ibra li mu indi dëgg la.
Ak wér.
Dëgg la. Xasanul Basri dafa wax ni: ma aazza Allahu abdan illa araahu xaqaarata nafsihi. Yàlla bala laa jox boppam, yëkki la ba teg la ci kaw doomu aadama yi, faw mu toroxal la, doyadil la ba nga jàpp ne da ngaa doyadi, mu door laa yëkkati ci kaw ko képp koo jamonoonteel.
Ak wér.
Wa ma xaqara abdun illa jaala nafsahu alayhi azizan xatta lam yattalix ala zilliha. Képp ku Yàlla nar a toroxal nag, da ngay jàppe sa bopp koo xam ne da ngaa tedd, ku am solo, te fekk yow amoo solo. Yàlla la bëgg jiital, nit ñi jàpp ne nit ku baax nga, te fekk jëmoo fenn.
Allahu akbar.
Loolu tontu li Xasanul Basri moo ko indi. Maam Cheikh Ibra wax ne: fa zalika istidrajun. Kon lu mel ne loolu Xasanul Basri di wax, maam Cheikh nee na jayuk seytaane ngi noonu. Moo tax Cheikh Ibra Fall ku mat a càmbar waxam la. Nee na fa zalika istidrajun, jayuk seytaane ngi noonu. Képp koo xam ne da ngaa jàpp sa bopp ci kanam nit ñi, jiital gi ñu la jiital da nga leen a gën ba tax ñu jiital la, nee na jayuk seytaane ngi noonu. Kon Mayaara Jum ak Demba Yëmbu Jóob, bàyyi leen seen rëy gii. Tudrikuhu. Nee na ak jay mën naa dab ku ne ci waxtu wu ne. Daan ne: falaa yanaalu izzatun inda Allahi illa bi tarki izzatin lillahi. Sëñ Xaadim, maam Cheikh nee na kenn du am tedd nga fa Yàlla. Maa ngi ci page 16 ci téere bi. Falaa yunaalu izzatun inda Allahi illa bi tarki izzatin lillahi. Kenn du am tedd nga fa Yàlla lu dul da ngaa bàyyi tedd nga adduna gii ngir jëmmi Yàlla.
Ngir jëmmi Yàlla, Allahu akbar.
Falaa yunaalu raaxatun inda Allahi illa bi tarki raaxatin lillahi. Kenn du am noflaay fa sunu borom ëllëg lu dul da ngaa bàyyi noflaayu adduna gii ngir jëmmi Yàlla.
Dégg loolu.
Maam Cheikh nee na génn leen ci kër yi. In lam tuxriju min diyaarikum lil xidma fa sawfa tuxrijuuna ilal qubuuri. Su ngeen génnul ci àdduna gii, lii may wax dana dem ci page 32 ci biir téere bi. Su ngeen génnul seen kër wuti ngërëmul Yàlla, xal set nañ leen a génn ngeen jëm ci bàmmeel yi ëllëg.
Allahu akbar.
Moo tax mu ne falaa yunaalu raaxatun indallahi illa bi tarki raaxatin lillahi. Kenn du am noflaay këruk ëllëg lu dul da ngaa bàyyi noflaayu àdduna ngir jëmmi Yàlla. Maam Cheikh nee na falaa yunaalu shahawaatun indallahi illa bi tarki shahawatin lillahi. Kenn du am bànneex fa Yàlla lu dul da ngaa bàyyi bànneexu àdduna bi ngir jëmmi Yàlla. Innama alxayatu dunya laibun wa lahwun wa zina wa tafaaxurun baynakum wa takaasurun fi l amwali wal awlaad kamasali gaysin ajaba alkufara nabatuhu summa yahiju fatarahu musfarran. Kon li ma tawut mooy ngërëmul Yàlla.
Cey, akbar.
Maam Cheikh nee na falaa yunaalu jamaalun indallahi illa bi tarki jamaalillahi. Kenn du am taar fa Yàlla lu dul da ngaa bàyyi taaru àdduna bi ngir Yàlla. Xam nga fi mu ne nii, diw ba leer ba ut produit, jënd jesneer ak gënilaa yu rafet, ñu jàppale nit ku baax. Maam Cheikh nee na loolu du tedd nga, tedd nga dëgg ci xol lay ne. Maam Cheikh nee na falaa yunaalu jamaalun indallahi illa bi tarki jamaali lillahi. Moo tax Alxuraan ji tele laa yasxar qawmun min qawmin asa an yakunu xayran minhum wala nisaun min nisain asa an yakunna xayran minhunna wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab bi'sa ismul fusuqu ba'da al iman wa man lam yatub fa ulaika humu zalimun. Maam Cheikh nee falaa yunaalu iyaalun indallahi illa bi tarki iyaalillahi.
Kawe.
Kenn du am doom fa Yàlla lu dul da ngaa bàyyi doomi aduna ngir jëmm Yàlla.
daw
Ndax innama amwalukum wa awlaadukum fitna. Kon doom yi, alal ji, njaboot gi ak lépp loo mën a am ci àddina, maam Cheikh nee na doomi Yàlla daal ko gën am doomi ëllëg ca aljanna. Daan ne falaa yunaalu maalun indallahi illa bi tarki maali lillahi. Kenn du am alal fa Yàlla lu dul da ngaa bàyyi alali àddina ji ngir jëmmi Yàlla. Falaa yunaalu daarul laaxirati indallahi illa bi tarki daari dunya li wajhillahi alkarim. Kenn du am këru ëllëg Lu dul da ngaa bàyyi kërug àdduna gii ngir jëmm Yàlla. Moo tax ma waxoon la ci biir téere bi ne, moo tax téere bi lu mat di càmbar la.
Lu am solo.
Lu mat di bàyyi xel la. Maam Cheikh waxam njariñ la. Te it lii mu tàmbalee téere bi doyoon na sëkk ci jàpp ko ak gëm ko ak wagar ko ak bàyyi ko xel. Ndax lii mu la digal du waxi boppam.
Dëgg mukk.
Yow miy dégg la bëgg ba ma jëmale ci liggéeyal Yàlla te bàyyi àdduna mi ngir jëmm Yàlla. Baay Faal yi fii lañ nekk. Kon lii moo sabab binduk téere bi. Téere bi daal mu ngi ko bind ci Gànjool. Bi Cheikh Ahmadou Bamba demee ci géej gi la maam Cheikh Ibrahima Fall liggéey téere bi ci Tasseneer ci Gànjool ci diggante juróom-ñaari at yii ma la wax, ci 1888 jàpp 1895.
Ba sëñ bi di waaj, ba sëñ bi di waaj ngir dem si tukki bi, ni mu ko waxee, bàyyi sëñ Xaadim, macha Allah, tubaarkàlla, sëñ Moustapha. Ci xam-xam sëñ Xaadim, li ma gën a yéem mooy maam Cheikh Ibrahima Fall, maam jëmm ji ni mu meloon ci woyof ak suufe suufelu. Maanaam dafa feeñ ci lii nga xamante moom la wax, waaye beneen bi si des mooy tawxiid gi. Lépp da koy delloowaat ci sunu borom subhaanahu wa taala. Cheikh Ibrahima moom kéemaan dëgg la.
Waaw, muy am solo. Jërëjëf sëñ Moustapha ci leeral bi. Waaye xam nga sëriñ Bada, maanaam boo gisee nii sëñ Moustapha leerale ci ñi nga xam ni Seera Fall ni meloon ak li newoon ci moom. Am ñaar ñoo xam dañ koo gis. Maanaam di ko dingat ci li mu nekk. Gën koo dingate ci ñi nga xam dañoo jàng ba soxna, doomi soxna ba dañu réer.
ay doomi
Ñëw ci moom. Waaye xam nga loolu yëpp li koy waral mooy ñàkk dégg tasawuf. Loolu su ma la ko leeralee pour nga xam, boo gisee nitu Yàlla di nekk, nit ku dem ba jàng jeexal téere yi, mbaa sax mu am ak may, ñëw bàyyi lam yoroon jox yow topp kooku. Xam nga nu ma la koy misaal pour nga mën koo xam. Boo demoon Gàmbi, wala nga dem Gànnaar, wala nga dem Italie, wala nga dem fan foo yaa xam foo mën a nekk, ba am fa xaalisu réew moomee.
waaw,
Xaalisu réew moom boo ko jëlee andi ko Sénégal, ndax boo nee jaay ma nan la jaay?
Ah, déedéet, faaw da nga koy Weccu ko.
nooy def? Da nga koy weccu ko. Noonu lay def ñoom.
Est-ce que
Ndax dégg nga fi, xam dégg nga fi ma waxee? Ñoom dañuy wecc ko. Parce que li ñuy yor, li jamono yi ñuy yor, li ñuy yor jamono yooyu, xaalis bi nga jëlee Gambie indi ko Sénégal, donte xaalis bu bari la yet, faaw nga wecc ko Sénégal door a mën a jënd Sénégal ci dara. Maanaam nit Yàlla yi noonu la ñuy def. Maanaam moo tax daanaka tasawuf boo ko déggul wala xamoo ko, di nga fekk loo xam ni da nga koy gëm, fekk na amul njariñ, fekk la ngay weddi, fekk maanaam. Te defe naa loolu buñ xoolee ci taarixu Seera Fall, sëñ bi, sëñ Moustapha, da ngay gis Seera Fall bi muy wër ba sëñ Bamba Silla mi mujjee dem.
Waaw.
Gis nga bi muy waxtaan wax ak sëñ Adama Gueye, ci ngay xamee lii ma la bëgg a wax. Parce que bi ko sëñ Adama di ko laaj, mu xamal ko ni man ab sëriñ laay wër. Da ko ne ndax amagoo ko? Mun ko awma ko. Mun ko lu tax? Mun ko damay def ku ma dem maa koy sut.
Dégg loolu.
Waaw, lu tax léegi yow yaa ngi wër ku la, yaa ngi wër wut ab sëriñ, maanaam te yow koo dem yaa koy sut. Kon kay waaw, waaw, te jaar nga ci ñu bari.
Moo tax mu daan wax naan ah doom, garab bu la sutul du la
Kon kay yow ba la neexee nga toog.
C'est ak wér.
Maanaam xaalis bi mu jëloon Italie moom la woon wecc ko, gisul ko wecc, sëñ Tuubaa rek ko mën a wecc. Pour nga dégg maanaam nit Yàlla yi, xam nga xaalis bi maanaam, xam nga tey dama ne seere bu fekkonte ni maanaam sëñ bi ci boppam ni mu fi neew, ni bu ñëwul woon, seere na fi ne ba jóge kenn du ko xam.
Ak wér.
Kon xaalis bi mu yoroon maanaam kenn du ko jariñoo. Mais bi mu wëree wër ba xam ne ki ka mën a wecc xaalis bi mooy sëñ Tuubaa, moo tax fu mu dem du mën a wecc ko. Parce que njariñ li nekk ci moom du ko mën a, waaw. Bi mu ñëwee sëñ bi nag xam ne moom lu mu andi ci xaalis dina ko wecc. Moo tax ñu mën a jariñoo nii ci moom. Parce que loolu faaw ñu dégg nit Yàlla yi ñoom ni fi ñuy doxee. Loolu maanaam du caagi nag da ngay jóg xam ko. Léegi nag buñ ñëwee man fi may tawax maanaam ji nga wax. Da ngay gis ci biir téere bi, bi muy indi maanaam cant.
Waaw.
Muy alhamdu. Xam nga dañuy wax ni boo gisee ñuy wax ni cant kenn war sant kenn ku dul Yàlla, ci baatab alhamdu lan wax. Parce que alhamdu moom kenn yeewu ko lu dul Yàlla. Parce que Yàlla maanaam dafa yeyoo cant bi dara dul dara. Ndax moom da koo defal boppam ba noppi. Alhamdulillahi lazi xalaqa samawati wal arda. Kon moom moo ko defal boppam. Kon moom ndax bu bind asamaan bind suuf, wàññi ko waat ne maa ngi sant ki bind asamaan suuf, kon moom boppam la sant. Loolu mooy waral ne moom rek moo ko jekkoo. Muy benn. Moo ñu ko waat leeralaat ci biir ni
Cant gi nga xam ni dafay jóge ci Yàlla ñëwaat ci jaam bi. Ni'mal abdu innahu awwaabun. Te boo demee ci Ayoba loolu feeñ na ci. Nga wàññi ko cant gi nga xam ne nag nit da ko war a sant Yàlla. Baat boobu la, baat bi la bëgg a andi. Te mooy baatab sant, cant suñu borom. Baat bi bi mu soxla moom mooy baatab alhamdu. Dañuy wax sax algoog istixraar ci bayaan. Moo tax ñu naa cant yépp ñeel na Yàlla, da koo labal. Waaye dañuy wax ne qul alhamdulillah bal aksaruhum laa yaalamuun, bal aksaruhum laa yaqiluun. Parce que Yàlla bi mu nee sant leen ma, daa wax ni ñu koy sante. Ay jërëjëf ak Yàlla ak yooyu yëpp du dara. Parce que Yàlla ni ñu koy sant dafa am canti boppam. Parce que jërëjëf mbindeef lañ koy wax. Ki man lii tey ba léegi du ko man. Mu defal la lim man wala li nga bëgg mu defal la ko, ngeen ko jërëjëf. Mais baatab alhamdu, Yàlla lim doon man day sax faw di ko def. Maanaam du ci lottu, kenn mënut tee mu def ko, amul nu nit fexe, mbindeef fexe ba du ko def. Kon kooku mooy yooyu baat boobu. Moo tax mu ni boo may sant da nga wax alhamdulillah. Xam nga loolu Yàlla ko waxal boppam. Xul alhamdulillah. Kon léegi ñu wàññi ko waat, mu des nag beneen cant nag goo xam ni cant googu mooy dàmbe diggante nit ak moroom nitam. Waaye mën naa dem ba ci Yàlla, waaye day wuute tuuti. Baatab shukru. Gis nga nit, an ushkur lii wa li walidayka. Xam nga ñëwul, andiwul baatub hamdu. Cant sukru la andi. Te sukru saa yuy ñëw rek day ànd ak jëf. Maanaam man day dugg naa ci oto, ma yor paas, bare ni ma bàyyi ma paas la, waaw, jërëjëf waay. Gis nga, faaw am, faaw jëf am ba noppi, maanaam baat bi door a ñëw. Waaw, moo tax gis nga Yàlla bi na ngeen ma sant te sant seen ñaari waajur. Waajur ay mbindeef la. Kooku mooy cant gi dox diggante jaam beeg moroomam jaamam. Parce que toujours waxtu woo baat boobu ngay indi. Jërëjëf jéeg ak nangam nangam, sant naa la ak yow day mënuma laa fay ak nangam. Baat yëpp day dugg ci biir baat yooyu. Waaye faaw jëf am ba noppi, léegi baatab sukuru door a dikk. Gis nga loolu nag, Sëriñ Tuubaa bi muy wax ci Tasawudu Sixaar, shakartuhu ala firaqi al xisaab wa jaalihi kulliyati xayra ihtisaab. Mu ni sant naa Yàlla mi nga xam ne tàqale na ma ak réglé. Seet sama dara, Yàlla tàqale na ma ak loolu. Te def na sama lépp muy ngën ji sàkku tuyaaba. Léegi baatu sukuru boobu, sëñ bi ndax dafa toog rek, jekki-jekki rek ñëw ci àdduna toog nii rek, Yàlla defal ko loolu. Xoolal la mu daj. Kon ba faw cant gi ñëw. Léegi moo tax man la, maanaam nit Yàlla yi ci gàttal, pour ñu mën leen a dégg, xam leen. Moo tax weddi lu moo gën a garaaw ci àdduna. Weddi mooy li gën a garaaw. Xam nga li benn aarif waxoon ni, man day xef ak xippi ma wàccab kaamil. Benn taalibeem toog ba loolu jaaxal ko. Mu sikki sàkk, mu tontu ko ni ko, "Ah, mbaa da nga ci am sikki sàkk?" Mun ka, "Oo mu ci sikki sàkk de, waaye leeraguma." Mu def ni baaraam bi rek, ni ko nii ci nopp bi rek, mu xam. Diir su gàtt mu laal ko, mu jógaat, mun ko loo yëg? Mun ko bi nga defee sa baaraam sama nopp, Alxuraan yëpp duggandoo ci man. Mun ko noonu lay wàccab kaamil. Su ma xefee Alxuraan yëpp dugg na, su ma xeppee mu dib kaamil. Loolu ma tax ñoom fi ñuy waxee, bu la Yàlla dimbaluwul doo ko mën a dégg. Xam nga benn aarif ne woon na, àgg naa ci Yàlla rëkk, ñun ko loo ko ñaan? Mu ne ñaanuma ko dara. Ñun ko lu tax? Mu ne dama ko bëgg ba fiire ko, bëgguma ko xam. Dama ko bëgg ba fiire ko, su ma sañoon kenn du ko xam ndax dama koo fiire. Xam nit Yàlla yi ñoom seeni doxin dafa xaw a compliqué, comme noo xam ni maanaam lu xaw a doy waar la. Xam nga loolu boo ko bëggee dégg rek, maanaam xam nga nit ñi da ngay wax, da ngay ñëw ci li gën a jege ci ñoom. Xam nga tey Bada, gis nga ku lu sut da nga ko naan njool mi. Léegi yow dama lay jox benn misaal pour mu leer. Xam nga métier yi ni jariñoo ci àdduna, nit a koy jàng def ko. Docteur, da nga koy jàng mu nekk ci yow.
Waaw, ay at yu bari.
Waaw. Maanaam boo fekkee ne da ngaa bëgg a nekk policier, da ngay dugg armée. Ba def concours ba am, ban jël la. Topp ko noonu. Mais tey ma jox la benn misaal. Lu mu mën a doon ci àdduna nit man ko. Su ngeen toogee ni yéen képp, yéen ñi kese nii, toogaayu doomu aadama ak doomu aadama di waxtaan, métier du fa feeñ. Mu ngi mel ni nii nu nekk rek di waxtaan nii. Di waxtaan ci wàllu Seera Faal. Fi ne métier feeñu ci.
Dëgg la.
Mais tey ku fi jóg, koo fekkoon ci place am muy liggéey, te yow mënuloo, da nga xam du sa morom. Kon mbir mi noonu, noonu métier àdduna yi mel, noonu la nit Yàlla yi mel.
Allahu akbar, akbar.
Loolu faaw ñu bàyyi ci xel. Moo tax weddi lu doy doy waar la. Li am solo sax mooy, xam nga looy mooy lan? Man damay gis ni maa ngi ko dox suñu Moussa sànq. Bada, xam nga nit ki feebar, ñu bind ordonnance jox ko. Mu war koo jënd, ordonnance bi di ko faj. Léegi xam ki bind ordonnance bi nu mu tudd ak Ak docteur sàngam ko bind amul njariñ. Xam nga li am njariñ, dem jëndi ko ca pharmacie ba, dem jëfandikoo ko, wér gi rek moo am solo. Waaye ki bind ordonnance bi yooyu, bis bu ne nga lekk cere joo xam ni ka dugub ja ka bay doo ko xam. Maanaam xam ki bay dugub ji amul njariñ.
Solo, waaw, jëfandikoo gi rek.
Waaw, jën wi ngay lekk xam na moom mi ko napp amul njariñ. Xam nga lu am solo mooy maanaam njariñoo ko. Loolu moo tax ko nit Yàlla yi suñu waxatee. Te it nag ñoom ñëpp xañ na dañuy wax, dañuy bind, mais xam nga téere mooy lan? Mais téere bu ñuy wax téere nii, sëñ Moustapha, sëñ Bada, téere bu ñu koy wax maanaam ki nga xam ni téere mën naa wax ñaar la, parce que téere bi nga xam nit da koo bind mu nekk ci kayit yi, fu mu jógee? Ci dënn bi la jógee. Kon téere baa nga fa. Maanaam li ne ci téere, li ne ci kayit yi nga ngay jàng, mu ngi ci dënn bi. Kon maanaam dafa nekk téere bu feeñ ak téere bu feeñut. Te ñoom foo leen fekk ñu toog, nit Yàlla yi laa wax, foo leen fekk ñu toog, li ñuy wax mën nga caa bind ab téere.
Ak wër.
Maanaam li ñuy wax mën nga caa bind ab téere laa wax. Fii ne maanaam téere bi benn, maanaam alhamdu bi ma la waxoon nii, nit mën na koo jël bindaat ci ab téere.
Dëgg la.
Téere bu ëpp bii. Parce que ñoom seen wax yëpp téere la. Waaw, benn bi di topp mooy pour jeexal fi ma foofu mooy bu fekkente ni ñoom duñu ñëw ci àdduna ngir war a jariñee te ni wax lu wuuteeg téere, kon nu nan lan nu mën a jariñe?
Dara, dëgg la.
Loolu mënut a nekk, loolu xel mënut a jàpp loolu. Xam nga dafa am loo xam ne xel da ko mënut a jàpp. Maanaam bu fekkee ne ñoom dañoo ñëw ngir jariñ ñu ba noppi di wax loo xam ne maanaam tey day wuuteeg li xam nga lislaam amul yeesal, lislaam baamu rek la.
Dëgg la, dëgg la.
Tajdiid.
Baamu rek la. Fi ne la da yonent bi sallallahu alayhi wasallam julli gam julli woon Makka moom la ñu jullee fii.
Dëgg la de.
Alxuraan ja Aboubacar doon jàng ak Seydina Omar ibn Khattab moom lañuy jàng fii Sénégal. Parce que dañ Fatiha bu doon loolu boo ko taroon, boo ko taree ci waxtu suba, tisbaar bi beneen Fatiha ngay indiwaat.
Ak wér.
Yaa ngi dégg? Te Fatiha ji nga tari suba moom ngay tari tisbaar.
Waaw.
Kon lislaam baamu la. Comme baamu la nag, kenn ku ne nag na ngay xamelee say nit wala na ngay jàngalee say nit, loolu moo tax mooy wuute gi am nii.
Dëgg la.
Moo tax nee naa la kon weddi waaw,
Ku nekk da ngaa jël benn stratégie boo xamante ne rek moom ngay kiiwee.
Waaw, fii ne ci ay baat nii ba ci baati wolof sax, fi ne tey boo tey lébu bu doon wax bada, danaa ne Badara Ndim mu ngi si, gis nga si lay wax, si néeg bi. Kañ ajoor du wax loolu, Badara Ndim mu ngi ci Gis nga ci ak si bokkut.
néeg bi.
Parce que lébu si lay wax, ajoor ci.
Waaw, te yëpp benn wolof.
Te lépp benn wolof la, maanaam lépp Xam nga loolu lépp génnul badaa ngi ci néeg bi rek.
ba ci Saalum Saalum. Dëgg la de, wallaay wallaay.
Xam nga moo tax kenn koy ñi ngay nekkal rek, Ni ngi leen di na ñuy déggee rek, noonu nga leen di jàngale mu jeex.
Wallaay. Dégg-dégg boobu rek am solo sëñ Xaadim.
Waaw, dégg boobu rek moo ci am solo.
Macha allahu rabbi. Maam Cheikh Ibrahima Fall taxawal téere bi ngir gën ñoo gindi, ngir laaye biir ñu ci ni nga ko waxee ci amayaare jum wa demb yëmmu. Dégg nga baatu xekkam yu am solo, xikma bu am solo yi nga xam moom la utiliser si ñoom. Waaye mu am fu mu ko tàmbalee fu am solo ci basmala, bismillahi rahmaani rahim. Mu tàmbalee di sara, di décortiquer basmala bi. Maanaam nan la tàmbalee téere bi?
Téere bi, ci tàmbali téere bi def na ci taarif bi zaat, maanaam wax moom mooy kan. Ci qaala cheikhu l imaamu saaliku nahja cheikhi l mustamsik bi xabli cheikhi l mbakki allazi istamsaka bi sunnati nabi l makki al aalimu al allaamatu al baxru al fahamatu faridu dahrihi wa waxidu asrihi alladi man iqtada bihi faqad hada wa man arada anhu faqad rada wa man ittabaa sabilahu faqad naja wa man raxiba anhu faqad rada. Kan la? Zalika Ibrahim Ibnu Muhammad Ibnu Ahmad waffaqana allahu wa iyahu bi sax yi ma yuhmadu. Maanaam ki wax wax ji lay wax ni mooy ki jàpp ci buumuk sëriñam, istamsaka bi habli cheikhil mbakki yi. Dafa jàpp ci buumu Cheikh Amadou Bamba mii sëriñam. Sëriñ Tuubaa moomu istamsaka bi sunnati nabil makki yi, moom itam dafa jàpp ci buumu yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Mooy li sëriñ Xaadim doon wax léegi, sëriñ si fañ ne ñoom falañ ne, te jàpp ci ku yegg ci Yàlla moo jafe, waaye ku ko Yàlla wërsëgal nga yegg ci Yàlla.
Wan tawassala bi waasilin.
Man taallaqa bi waasilin wasal wa man taallaqa bi aksihin fasal.
Dëgg la de.
Dégg nga sëriñ Cheikh Ndigal daana ma juñu naan ma fa xaysuma amarakal murabbi famtasilil amra tasil li rabbi. Yaa ne sëriñ bi saa bu sëriñ bu yegg ci Yàlla, su la joxee ndigal nga jëfe nga egg ci Yàlla.
Famtasil amra tasil li rabbi. Nee na kon Cheikh Amadou Bamba dafa jàpp moom itam ci buumuk sëriñam mu yant bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu wax ne Sëriñ Tuubaa mii nag képp ku ko wan gannaaw xal set ngaa àll ko de. Wa man arada anhu faqad rada. Képp ku ko wan gannaaw xal set ngaa àll ko, waaye ku ko topp mucc nga. Wa man ittaba'a sabilahu faqad najaa. Nee na ku jàpp ci Sëriñ Tuubaa mucc nga. Taabu zi taalluqin bi yesul bi jaahi man ilayhi wujjihat nuzul. Léegi nag ci wax ji mooy a Cheikh Ibrahima Fall, doomi Sëriñ Atumaan Fall, doomi Sëriñ Modou Rokhaya Fall. Sëriñ Tuubaa ni mu tudd ni la Cheikh Ibrahima Fall tudd. Ahmad ibnu Muhammad ibnu Muhammad ibnu Habibillah, Ibrahim ibnu Ahmad ibnu Muhammad ibnu Habibillah. Loolu la Cheikh Ibrahima Fall wax ci Jazbul Murid. Léegi nag di la leeral basmala. Amal baa'u min al basmalati. Yow mi jàpp ni Cheikh Ibrahima Fall li muy wax wala fi mu ne ak ñoñam dañoo ne ci ak réer, wala si Xaadim wax nga dëgg, Cheikh Ibra Fall ci yoon mi la ne. Te it képp koo xam ne da ngay dund ci lislaam jàpp ni Cheikh Ibra Fall dafa ne ci safaan ba, maa ngi lay delloo ci bayitu Cheikhul Xadim wii: shariati min sharihi allazi ishtahar xaqiqati fii batini lawhin zahar. Sëriñ Tuubaa nee na sama sharia fi ñu duyale Rasulillahi laa dékki sama ndab, ca laa jaar man, waaye sama baatin nag maa ngi ca gannaaw lawhul mahfuz. Ku yeggul ca gannaaw lawhu xamoo fa sama baatin nekk. Waaw, ndax timbalewul foofu Cheikh Ibra Fall. Kon mbir yi mat naa tey. Moo wax ne amal baau min al basmalati fa isharatun ila tarki zanbi. Maam Cheikh nee na baagu njëkk ki ci bismi nee na bàyyi bàkkaar lay tere. Wa amma siinu, siin si ci bismi, fa isharatun ila tarkil makruhi, mooy bàyyi lu ñu sib. Siin si mooy bàyyi lu ñu sib. Wa amal miimu fa isharatun li taati Muhammad. Nee na miimu bismi nee na mu ngi junj Muhammad, topp Muhammad rek.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Wa qiila, maam Cheikh nee albaau bahaullahi, baaw basmala nee na màggu Yàlla lay tekki. Wala sëriñ bu mag bi léeg-léeg bu ko daan bind daana ko xëcc ba mu demaat ci miimu rahim, ma màggal ko ba mu màgg, wërale ko daanaka. Neen looy day tegtale màggug Yàlla. Te boo demee ci silkul jawaahiri fii axbaari sarairi, lii ma la wax ci basmala lu xóot la. Yonent bi dafa yéeg rañaan rañaan, nee na yéegal nañ ma foo xam ne addina dafa mel ni lépp melentaan woo xam ne dafa nekk ci digg dett mber di dox, ne noonu la àddina mujj mel fi man. Nee na am haatif bu ñëw ci man ne ma ndax doo julli ca jàkk jee, wàcc julli ci ñaari rakk. Mu ne ko nu may wàccee ci jàkk ji di ci dugg, wa ala babiha quflun, te dañoo xomb buntu jàkk ji. Muhammad ne ko ah, Muhammad ne ko mënuma caa dugg te dañ koo xomb. Kooko ne ko duggal ndax caabi ji koy tijji mu ngi ci sa loxo. Mu ne ko man yoruma caabi di. Mu ne ko qul bismillahi arrahmani arrahim. Sëriñ Tuubaa nee na Seydina Muhammad wax bismillahi arrahmani arrahim, yonent bi dugg ca jàkk jooja julli ñaari rakk sëlmal. Waaye Moustapha gis lu ko yéem. Cheikhul Khadim ne dafa gis ñeenti ndox di yol ca suufu minbar ba di wàcc. Nee na mu laaj malayka ma naa ko ne ko min ayna tajri hadihi l miyah wa ayna tasubbu, ndox yi wàcc ana fu muy balle ak fu muy sottee? Mu ne ko benn ndox bi mu ngi jóge ci baa u bismi, men beneen bëtu ndox bi mu ngi jóge ci miimu bismi, beneen bëtu ndox mu ngi jóge ci miimu rahmaan, ga ca topp mu ngi jóge ci miimu rahim. Naka ndox yii yëpp nag ñu ngay sotti ji ci kaw sara. Maam Cheikh ne kon albaa u bahaa ullahi, baa basmala kon mu ngay tekki màggu Yàlla.
Allahu akbar.
Wasiinu sanaauhu, kawe gi Yàlla kawe bu sut lépp. Nee na sanaauhu kawe Yàlla, wala hël kibriyaau fi samawati wal ard, Yàlla moom ak rëy ci asamaan yi juróom-ñaar ak suufi juróom-ñaar. Maam Cheikh ne wal miimu mulkullahi daimu, nguuru Yàlla gi nga xam ne lu sax la. Allahu qadimun ma lahu bidaaya wa zu baqain ma lahu nihaaya. Yàlla ku fi yàgg la te it dara mos koo jiitu, ku fi sax la te dara du ko mujj. Maam Cheikh nee na kon loolu mooy miim gu mujj gi ci bismi. Wa alifullahi, alif laam laam ha. Maam Cheikh nee na alif gi beru nga xam ne taqul dara ci ñaari laam yi, nee na day tegtal ila waxdaaniyatillahi, wéet gi Yàlla wéet ba dara du ko wéttali. Nee na alifuk allahu gi ci bismi Laahi nee na alif googu wéetu Yàlla lay tegtale. Maam Cheikh nee na wa laamul awwal isharatun ila lutfihi. Laam gi njëkk gi ci bismillahi taqaloog laam gi ci des, nee na laam gu njëkk gi Yàlla nooy gu mu nooy te laa biir ab jaam di ko tooñ tey def bàkkaar, mu di la xaare nga tuub mu jéggal la. Nee na ñeewante gi Yàlla ñeewante ba du mbugal ab jaamam fi saasi lu dul mu tuub mu jéggal ko. Nee na nooy gi Yàlla nooy mooy lam gu njëkk ci baatu bismillahi.
Ci Cheikh.
Wala mu saani, nee na laamuk ñaareel gi, nee na liinuhu qulubul aarifin, lëkkale gu Yàlla lëkkale ñi xam Yàlla ñëpp ba ñoom ñoo bokk teen ba ñuy naane. Nee na mooy laamuk ñaareel gi. Ku bokkul ci dayira boobu nag ak diiwaan boobu ak xadara boobu, yaa xamul fa góor Yàlla yay naane. Waaye maam Cheikh nee na góor Yàlla yi ñoo bokk déeg bu ñuy naane. Laamuk ñaareel gi ci baatu Allahu, nee na lëkkale gi Yàlla lëkkale ñi xam Yàlla moom lay màndargaal. Wal haa u, nee na alkubeer gi mujj ci bismillahi, nee na hidayatuhu lahum. Yàlla gindi jim gindi jaam ñi, teg leen ci siraatal mustaqim. Alkubeer jooju nee na gindi gi Yàlla gindi jaam ñi lay junj, loolu rek lay tegtale.
Allahu akbar.
Maam Cheikh nee na war Rahmaan, nee na baatu Rahmaan nag nee na mooy rahmaanu dunya. Yàlla xéewalam yi mu yor ba kuy jaamu ak kuy moy, ku topp Yàlla ak ku toppul Yàlla, ku jaamu Yàlla ak ku jaamul Yàlla, ñëpp xacc.
ñëpp la ko,
Nee na Rahmaan jooju daal ñëpp a ngi ci, loolu rek lay tegtale. Ar Rahmaan rahmaanu dunya. Maam Cheikh nee na war rahimu rahimul laaxirati.
Waaw, loolu day leer.
Nee na rahim nag, Sëñ Xaadim, maam Cheikh nee na mooy rahimul laaxirati. Yàlla da koo jagleel ñi nga xam ne ñoo ko toppoon tey dégg ay ndigalam, ndax topp Yàlla am ak jaamu Yàlla ut ngërëmul Yàlla. Topp Yàlla nag mooy li la Yàlla digal rek nga ne ci. Jaamu Yàlla nag mooy xàq tuqaatihi.
Waaw.
Ragal Yàlla digg digg ragal. Waaye ut ngërëmul Yàlla nag mooy wa ridwaanu minallaahi akbar.
Akbar.
Foofu la Sëñ Ibra Fall jaar.
Akbar.
Dégg nga, mooy rahimul laaxirati. Daal di ciy teg nag lii Sëñ Xaadim doon leeral léegi, ak cant ñeent la. Maanaam xadimun lil xadim, xaadisun lil xadimun lil xadim, xaadisun lil xaadis, ak xaadisun lil xadim, ak xaadisun lil xaadis. Ana loolu mooy lan? Mooy li Sëñ Xaadim leeral léegi. Maam Cheikh nee na ak cant daal ñeent la. Bi ci jiitu mooy Yàlla ci boppam, ab jaam Yàlla defal ko dara, Yàlla sant ko, wala Yàlla sant boppam, wala ab jaam sant moroomam jaamam. Bi ci jiitu nag nee na mooy xadimun lil xadim. Yàlla bi mu bindee asamaan ak suuf ba noppi, xam nga Yàlla wax na ci waxin yu bari. Bind naa asamaan ak suuf ci 6 fan. Bind naa ko ci 4 fan. Bind naa ko ci 2 fan. Waaye nag wa maa massanaa fiihaa min lughub. Yëguma ci ab coono, tayuma, sonn ma. Maam Cheikh nee na Yàlla bi mu bindee asamaan ak suuf ba noppi, nee na dafa wax ne alhamdulillahi alladi xalaqa samawati wal ard. Man Yàlla mi bind asamaan ak suuf, nee na sant naa sama bopp. Nee na loolu mooy cant gu njëkk yi, xadimun lil xadim. Ñaareel bi nee na aw xadimun lil xaadis, wala Yàlla ci boppam sant ab jaamam. Yàlla war naa sant ab jaamam. Moo tax Sëriñ Tuubaa bu ne sunu borom gërëm na ma, nit ñi war a gëm ne Sëriñ Tuubaa Yàlla gërëm na ko, ndax radiya anillahu fi kulli layaat. Nee na sama jëf ju ne Yàlla gërëm na ma ca. Nee na noyyi yi sax sunu borom bi da koy gërëm. Man qaada li shukura fi anfaasi, noyyi gu génn rek sunu borom dama jaajëf. Maam Cheikh ne Yàlla dana sant ab jaamam. Nee loolu mu ngi ko tàmbalee nag ni'mal abdu innahu awwaab. Yonent Yàlla Ayuba sunu borom gërëm na ko ndax moom tuubkat la. Dégg nga, aw xaadisun lil qadim, wala ab jaam delloo cant gi ca boromam. Lekk ba suur baa nga naan ba màndi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ku lekk ba suur wax ne alhamdulillahi alladi razaqani hadha taam wa at'amanihi min gayri hawlin minni wala quwwatin, nee na gufira lahu ma taqaddama min zanbi wa ma ta'akhkhar. Yàlla boo lekkee ba noppi ne sant naa Yàlla, Yàlla jéggal na la bàkkaar bu njëkk ak gu mujj. Maam Cheikh nee na cantu ñetteel gi nag foofa la dellu. Jaam bi daal Yàlla defal ko mu sant ko. Nee na cant gu mujj gi nag nee na mooy ka hamdina ba'dina li ba'din. Te yooyu yëpp nee na fa kullu lillahi li annahu rabbul ibadi wa rabbu ahmalihim. Maam Cheikh nee na jaam bi dugg ci oto nga paasal ko mu ne la jërëjëf. Baa mu may la mbubb nga ne ko jërëjëf. Nee na cant googu nga xam ne ab jaama sant moroom jaamam, nee na loolu lépp day dugg ci cant yi nga xam ne Yàlla leen moom. Kon signal bi
Tubaarkàlla sëñ Xaadim, maanaam njàngale mu leer.
Sëñ Xadim, njàngale mu leer a leer a leer a leer.
Leer na, waaye ñu
Ndax sànq ba mu eggee si bismillahi gi, mooy ni mu ko waxee, alif gi, laam, laam bi, ñaareelu laam bi si aarif yooyu. Sama xel daa dem si li nga ma mës a wax. Fii moom coow li mun naa bëri, waaye daayira bu moom ñëpp xaw.
Xam nga Xam nga maanaam, xam nga bismillahi rahmaani rahim dafa nekk, soo demee ci ngir yi, moom Shaafi da ko boole ci Fatiha.
foofu naa ko yemale foofu.
Moo tax boo ngiram, soo doon julli bàyyi basmala, moom da nga koy sujjootal. Te Malik boolewu ko ci. Ndax Anas nee na: salaytu xalfa rasulillahi wa Abi Bakrin wa Umara wa Usman wa Ali wa lam yaftah ahadun minhum bil basmala fil farida. Mais yent bi jiite na ba noppi maa jiite, Aboubacar noonu, Umar noonu, Usman noonu, amu ci kenn koo xam mës na maa jiite ubbi ko basmala ci jullik farata. Kon waaye basmala, bismillahi rahmaani rahim, xam nga Yàlla Allahu la tudd, mooy ismu saat. Weneen tur wu maa doon rek melo la ci moom. Waaye Yàlla moom Allahu la tudd. Moo tax ba nga nee laa ilaha illallah, laa ilaha loo wax, illallah rek nga wax.
Waaw.
Comme Yàlla loolu mooy turu. Moo tax yéefar yi sax, xërëm yi ñu doon jaamu sax, amu ci benn xërëm mu tuddoon Allah. Ilaahu nag yooyu lay doon. Ilahatuna, ilaha nangam, ilaahu nangam. Waaye Allahu moom doo gis benn xërëm buñ ko tudde. Yàlla moom fi turoo da koo fiire boppam. Léegi nag, bi mu jëlee baat bi ci topp muy arrahman, arrahmanu stawa ala arsi, sëñ bi wax na ko. Xam nga Yàlla dafa yemoo ci aras. Xëy na yemoo ga nag moom, imaam Maalik sax tontu na ci. Am ku ñëw laaj ko ni ko: damay laaj suñu borom nan la yemoo ci aras? Mun ko al istiwaawu maalumun wal kayfiyatu majhulun. Xam nga loolu leer na. Mun ko maanaam Yàlla, mu ni yemoo moom istiwa, baatab istiwa moom xamees na ko ci loo arab. Yemoo mooy yemoo rek. Waaye ne mu ni ko nag, waaye bu fekkente ne yemoo gi Yàlla yemoo ci aras moom, kooku dañ koo réere, kenn xamu ku dul moom. Mu ni ko as-su'aalu bid'atun, laaj gi ma ko laaj sax bidaa la. Uxrijuhu an bayti, génn gaaw leen génn ko sama kër gaaw. Xam nga Arabie Saoudi ñoom baytu duñ ko firee néeg, kër lañ koy firee. Fii ne boo demee Arabie Saoudi, boo nee baytu nangam rek, ñoom kër la ñuy wax, ñoom kër la ñuy firee baytu. Mais ñun moom dañ koy firee néeg. Maanaam mun leen kii génn leen ko gaaw, na fa sori. Maanaam day wan ni Yàlla ni mu yemoo, maanaam moom rek moo ko xam. Parce que tey suñ la toogee, soo toogoon dana naan fu bu la noon fu Yàlla nekk, yow kaw rek ngay wax. Te Yàlla fa mu nekk kaw dafaa amul ba suuf di fa am. Xam nga kaw moom, kaw faaw nga nekk ci suuf, kaw door a am.
Kaw doog a am, dëgg la de.
Maanaam bu fekkee ne Yàlla ci kaw lay nekk rek, kon day mel ni maanaam xam nga boo demee ci sëñ baa ngi koy Mawaahibul Quddus, xam nga dañuy wax jirmiya mooy lu mën a fatt ngelaw. Maanaam benn fepp ceeb wala pepp suuf boo ko tegoon fii, soo ko yëkkatee rek ngelaw mën na faa jaar. Lépp lu mën a fatt ngelaw rek am na couleur. Jirmiya boo gis am na ardiya, maanaam lu mën a fatt ngelaw lu ne am na couleur, am na melo. Tey melo, tey nit ki dooni dafa gàtt, damay jël gàtt gi teg ko ne leen ni gàttaay baa nga ne nit kaa ngi nii, mënut a am. Parce que melo wi ak jëmm ji dañuy taqoo. Couleuru nit ki, couleur lu mu maa doon ak loolu moo tax couleur mënta beru. Fi ne tey boo ko tey néeg bi boo ko peinture peinture bu xonq, bu rouge, nga peinturaat ko bu bula, bu bula bi ngay seen, waaye bu rouge baa nga fa.
Waaw, mu nga fa.
Dafa boo ko xoosoon sànni ko ca ndox ma, mu nga ca biir ndox ma. Couleur mënta beru, faaw mu am ci lu mu taq. Léegi nag dañ ni lépp lu am couleur, Yàlla wuute na ak moom. Loola Yàlla féetewu ko kaw. Loola laa wax de. Lu am couleur lu nekk laa wax, muy jërmiya, Yàlla féetewu ko kaw, féetewu ko suuf, féetewu ko kanam, féetewu ko gannaaw, féetewu ko ndejoor, féetewu ko càmmoñ. Loola it féetewul Yàlla kaw, féetewul Yàlla suuf, féetewu ko kanam, féetewu ko gannaaw, féetewu ko ndejoor. Xam nga lu waral loolu? Mooy jërmiya lépp lu am, bu ko Yàlla féete kaw, moom mu féete ko suuf, dafa mbindeefe. Parce que mbindeef rek la mooy mën a nekk ci kaw, mbindeef nekk suuf, mbindeef mi ci kaw tiim bi ci suuf. Te bu fekkee ne Yàlla am na loolu mel nag moom, laysa kamithlihi shay'un la wax. Dara, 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 dara dafa yemul ak moom. Parce que bu fekkee ne am na lenn loo xamante ne Yàlla day féete Yàlla kanam, kon mbindeef am na lu koy féete kanam, ko foofu mook Yàlla ñoo fa yem. Moo tax lu am féetewul Yàlla kaw, féetewu ko suuf. Du ndejoor, du càmmoñ, du ndejoor, du kanam, du gannaaw. Te loola it féetewul Yàlla ci ñeenti wàll, juróom benn wàll yépp. Kon Yàlla moo fa anam xam mooy loolu. Leneen moo tax kon maanaam faw Yàlla dafa nekk jëmm joo xam ni, li nga wax ci ni mu meloon ci suñu borom, suñu borom ni mu mel, nga xam ni képp koo xam ne naan nga ci Lennam ndoxam boo ci naanee. Moo tax ñoom tawxiid bi ñuy doxee ak ñun tawxiid bi ñuy doxee dafa bokk, dafa mel ni Yàlla ak li naa Yàlla ak yàlla yi maanaam. Xam nga tey soo demee ci Masaalikul Jinaan, sëñ bi day àgg ba àgg ci ni jaam bi sax warutul ni lii maa ko moom. Ku gaar oto bi ñu ne oto bi day diwa ko fi ba gaara bada bada ku moom oto bi nga ne ba oto bi day maa ko moom, fan yi laa ko jënd. Mais maanaam yow ganaar ak nenam yëpp borom ganaara moom. Yow da ngaa moomul dara parce que ki la moom. Xam nga tey maanaam boo gisee, xam nga boo gisee tawxiid doy waar, doy waar lool ci ñenn ñi, nin koy gëmee ak ni ñuy doxee, doxin wi dafa bokkut. Parce que yow mi nga xam ne tey mën ngaa ñëw dajeeg man rek ñu nuyoonte, man la saa yi foo jëm, nga ne man de damaa bëgg a ñëw dem Dakar te ñëwaat. Am na koo xam tawxiidam boo waxee wax loolu génn na ci yow, ndax day mel ni yow yaa Yàlla mi nga xam ne yow yaa mën a dogal dem Dakar ñëwaat. Yow da ngaa mënut a dem Dakar bay ñëw, parce que Dakar mënoo faa yóbbu. Maanaam ñoom fi ñuy, xam nga fi ñuy toll. Moo tax yow li ngay ñëw di weddi ak a dangal ak yooyu, ñoom dañ laa romb ba dem seen yoon.
Waaw.
Ba yow li ngay nekk di jéem a di nga yooyu, ñoom yooyu dañ koo weesu ba dem seen yoon. Ndax Yàlla dañuy seey ba nga xam ne ñoom am na loo xam ne maanaam seen xol ni muy yëgee seen borom. Xam nga tey aarif bi doon wax ni maanaam ni man daal jaamu Yàlla yëpp julli laay def di tiit. Ñu ni ko ah mbaa da ngay julli sa xel dem ci àdduna? Mu ni Yàlla tere may julli sama xel dem ci àdduna, loolu day Yàlla wàññi sama daraja, lu day asamaan suuf moom ak gën a. Ñun ko lu tax ngay tiit nag? Mu ni man su ma kàbbaree du ma yëgate dara, su may tari du ma yëg ni maa ngi tari, su may rokkoo du ma ko yëg, bu ma nee asalaamaaleykum daal ci lay door a yëg ni maa ngi fa. Benn aarif tontu ni kooku nag booy set ko seetaan a jàpp set ko. Waaw, xam nga lu tax? Lu baax dafa am, lu gën am, lu bon am. Parce que ki gën a nekk ci xatar dansé mooy ku nekk ci lu baax, parce que saa yoo wàccee rek yaa ngi dem ci lu bon.
Dëgg la, dëgg la.
Ku nekk ci lu baax da nekkagul ci lu wóor, parce que mu ngi nekk ci diggante li gën ak li bon. Parce que boo tarxiisee rek ci lu bon nga jëm. Yaa ngi mel ni kuy dox ci bindub teen. Ki nekk ci lu baax mu ngi mel ni kuy dox ci bindub teen, mën naa xaawee ko daanu ci biti ne ci la gën, mën naa dugg ci biir teen bi ne ci la bon.
Allahu akbar.
Kon kooku nekkul ci lu wóor. Mu ni lu tax seytaane jàpp ko mooy seytaane daf lay jéem a téye ba téye la ba doo def lu baax. Soo ñett ñettee ba góorgóorlu ba def lu baax, mu téye la nag foofa ngir yàq la fa ba doo def lu gën. Mu ni seytaane yàqalewu ko ci jëf du baax, waaye da koo téye ci lu baax ba deful li gën. Parce que julli gi gën mooy julli gi nga xam bi ngay tari yaa ngi gën, yaa ngi tari. Sooy ko parce que boo juumee doo ko xam.
Dëgg la.
Bu fekkee ne yëgoo ko, mais boo moom mën naa juum ci biir julli gi lu war a def xabla salaam wala ba'da salaam, mais du ko xam ndax xol bi yëgut nekk yëgugul, yëgutul lool. Mu ni julli gën nag mooy booy tari yëg ni yaa ngi tari, booy rukkoo yëg ni yaa ngi rukkoo, ba noppi sab xol génn ci àdduna dëgmal Yàlla kese, nga yëg Yàlla kese, te li ngay def nga xam ko. Nee na nag seytaane nag da ko aaye ca la gën, téye ko ci lu baax li, foofu la ko yàqale.
Allahu akbar.
Kon ñoom fi ñuy toll ak ñun fi ñuy toll dafa bokkul.
Dafa bokkul.
Loolu nag laa wax, moo tax kon Yàlla bi nga jëlee Allahu muy jëmmi boppam, nga jël Arrahman muy mela woo xam ne ci lay lijjantee àdduna ji. Yaa ngi dégg? Mu jël Rahim, sëñ bi wax na ko, Rahim jooju nag foofu la raay ba téene. Maanaam nee naa.
Mu ne rahim, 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 rahim.
Waaw.
Alaaxira la.
Waaw, rahim moom fa la raay ba téene. Gis nga bara rahim, nit bu gëmul Yàlla ni mu ko war a gëmee, melul ni mu war a mel, bu ëllëgee baatu rahim jooju loolu ni foppam sangaleeñ ñu xar ko juróom-ñaari xar-xar, li yërmande Yàlla di rëy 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 lépp, kooku du ci jariñu. Waaw, parce que xam nga danoo xam nga leeral nañ ko. Yow la xam junni boo gis kenn ci dem àjjana, da ko koy amul lu ñuy wax.
Dëgg la.
Te it loolu lu neex a dégg la, ndax fii ne boo xoolee mooy Yàlla gi ak ni mu demee, loolu jëru loolu kay doon na lëndëm sax bu jëkkoon, waaye rek leer na moom. Léegi nag ba Yàlla nag yërmandeem jooju nag, maanaam ni mu ko nëbbe ba nga xam ni da koy bàyyi ba ëllëg yomal xiyaam ci rahim laa wax de. Rahmaan moom yërmandeem ji mu ànd ak ñun ci rahmaan, kooku settewu ci ku baax, settewu ci ku bon, settewu ci jaamu ko Yàlla, settewu ci mooy katu Yàlla. Fii ne réew yi gën a mooy Yàlla ñoo ëpp taw.
Waaw, dëgg la de.
Yaa ngi dégg? Kon loolu set loolu néew mbir mi du foofu. Moo tax li sëñ bi doon wax sànq, xam nga tey moo tax bu ñuy xool nit Yàlla yi, xam nga Yàlla sax dina bëgg ab jaam ba fiire ko, nga xam ni lépp bu àdduna bu ko naree jublu sax bu bëgg a am da koy xeñ, nga xam ne ay coono yi àdduna mooy gën a bari maanaam bànneexam ci àdduna, ndax bëggul dara dara lu ñëw ci moom Ba mu jàpp sax jàpp loolu, loolu yàqal ko, loolu lay bañ. Kon nag maanaam rax moo tax Yàlla ni nga koy gëmee ak ni nga koy wóoloo ak ni nga koy toppee mooy tax bu ëllëgee yomal xiyaam. Su boobaa moo tax Sëñ Tuubaa junnoon ci Mawaahibul Qudduus ni warudda ra'ya man alayhi aw jaba salaahan aw aslaha turzaq adaba. Mu ni ku ni ah Yàlla lu baax lay def wala lu gën a baax, nee ko yow kooku bu mu waxati noppi wurta wax. Nga ne ah Yàlla kon dina def sama mun déet, yow da nga ne Yàlla lu baax lay def lu gën a baax, yow noppil del nan delloo sa xalaat, yow amoo xalaat. Ñu ne lu tax? Mu ni waaw, liir bi juddu, liir bi nga xam dafa juddu, maanaam am 2 weer 3 weer, Yàlla teg ko taab, lu mu def Yàlla? Liir bi du nelaw guddi, baay bi du nelaw, yaay du nelaw, dëkkandoo yi sax nekk ci kër gi du nelaw ndax jooy yi. Léegi lu mu def Yàlla? Bu fekkee Yàlla lu baax rek lay def, kon léegi kooku lan la ko def? Bi ci toppit mooy tey nga ñëw gis koo xam ni day nekk yéefar, juddu ci kéefar, Yàlla bàyyee ko muy màgg di màgg di màgg di màgg ba mu nekk mag, léegi ba wéy wéy ci kéefar ba faatu, Yàlla tàbbal ko sawara ëllëg. Kooku lu mu def Yàlla? Xam nga bu neexoon Yàlla bi mu juddoo rek mu faat ko.
D'accord.
Xam nga bu juddoo rek mu faat ko, kooku mu amul kii, ndax ni tolloogu ci wet rek ak ngëm, kooku mu amul kii benn dara du ko ci fekk. Waaye nag mu ni kon nag sëñ bi nag nii li tax nga xam ne Yàlla boo ko bëggee xam li ma lay wax, da ngay gis nit koo xam ni ndax moom ni mu lay jàngalee mooy ni Seera Faal di leeral nii, ni mu lay jàngalee dala koy leeral ci wolof ba nga xam li muy wax lu mu doon. Mu ni nit ki toog ci këram gis ba mu yàgg sàkkat yi daanu, sàkkati kër gi, mu ni war sàkkat yi war naa koo yeesalaat, dem ci àll ba seet genn garab yéeg fa gor fa ay laat wàcce takk aw sayam, ñëw ci kër gi sànni ko ci wana wi, ni naa bàyyi ba jullit añ julli tisbaar ba tàkkusaan ma fudd ko, mooy ni ñu koy tàll léegi far mu fàtte ko. Ñu dem a dem a dem ba am ay fan, xelam dem nag ca laat ya mu goroon ngir bëgg ko fudd fa, xam nga day wow. Léegi nag xam nga lu wow moom kenn mënatu ko fudd ndax booy laal muy dem. Mu ñëw nag léegi tas say nag di xool bant bu jub rek mu teg ne ni benn mën naa koo laate sàkket yi, bant bu jub mu ni lee mën naa ko ya dëng nga xam ne mënul ko laate, muy mu woo sax ñu jël leen ngeen mën ngeen koo togge di ko togge. Waaw, mu ni fegam nit moom sañ-sañu garab ga Yàlla sàkk yoonam nekku ca, mu ñëw seet ca la ka neex gor ko andi ko, seet yi jub mu jariñoo moom, yi dëng mu joxe ñu lakk ko. Kon bu neexee Yàlla mu lakk ñëpp. Waaw, am na ci sañ-sañ.
Wallaahi wallaahi dëgg la.
Fegam nit moo am sañ-sañ boobu dem fekk garab goo xam moom yoonam nekku ci mu gor ko, Yàlla libéré ko, mu dem seet yi jub mu jariñoo, ya dëng mu dem jox jigéen ñu def ko taal bi di nga xam Kon bu neexee Yàlla mu sàkk la ba noppi lakk la.
xam ko wallaahi.
Kon bul ni Yàlla lu baax lay def wala lu gën a baax, déedéet. Lu baax daa am aw yoon, lu bon am aw yoon. Su boobaa nag sabab yi Yàlla bind sabab yi bàyyi, parce que sabab yi Yàllaa ko sàkk. Wallaahu xalaqakum wa maa ta'maluun. Foofu la ñu bari juumee ci wet googu. Yàlla leen bind, bind li ngeen di jëf, kon da nga naa lu am Yàlla, déedéet. Maanaam wa maa ta'maluun mooy sabab yi, parce que suuf si ngay jaamoo Yàllaa ko sàkk, ndox mi ngay dunde Yàllaa ko sàkk, yaa ngi dégg, asamaan Yàllaa ko sàkk, jant bi Yàllaa ko sàkk, nangam Yàlla sàkk, ba noppi wërsëg yi ngay jëfandikoo Yàllaa ko sàkk. Kon li ngeen jëfit Yàllaa ko sàkk. Bàyyi la ak sabab yi nag. Soo bëggee lu baax jaar ci yoonu baax, boo bëggee ab sofaan nga moytu ko, jox lam xel teg ci. Kon su boobaa moo tax kon bismillahi rahmaani rahim, maanaam bañ nañ ko sax ba gis nga fi daaw la. Sëñ bi leeral na ci yu baree bari ndax njariñ li mu am, turu Yàlla yi mu boole moo mat. Moo tax nga xam ni kon mu ñoom ni muy waxee daal ci gàttal, dañuy toog di la wax ay wolof yu leer nañ.
Waaw waaw.
Xam nga li ngay wax li sëñ Moussa di wax nii, bu waxul woon benn baatub arab, ah tegale wolof yi moog wax arab bi doo leen xàmmee.
Dëgg la.
Day jub xocc.
Day jub xocc.
Waaw, mooy loolu nag. Waaw.
Allahu akbar. C'est sëñ Moussa.
Jërëjëf.
Te ni mu ko defee si bismillahi rahmaani rahim, noonu la ko defee bunt boo xamante ni ci nan lañu war a déggalee ak nan lañu war a delloo njukkal sunuy waajur. Nga xam Cheikh Ibra bàyyiwul dara.
Waaw waaw.
Jërëjëf. Waaw, loolu buntu la ci téere bi. Waaye Sëñ Xaadim, maa ngi lay jaajëfal bu baax ci texantal gi. Te it lii la Sëñ Tuubaa bëgg, mooy xam-xam bu leer. Dafa waxoon ne yanbaxi lil mu'mini arbaatu asiya, jullit bu ne war naa am ñeent: dabbatun fariha, wa daarun waasiatun, wa siyaabun jamilatun, wa siraajun munir. Sëñ Tuubaa nee ne jullit bu ne war naa am ñeent. Benn, dabbatun fariha, Oto bu gaaw.
Waaw.
Oto bu gaaw. Wa daarun waasiatun, kër gu yaatu. Wa siyaabun jamilatun, ak yére yu rafet. Wa siraajun munir, ak lamp bu leer. Waa ndax Sëñ Tuubaa, ndax da nga cey jublu 4x4 mooy oto bu gaaw ak 8x8?
Man de jàlloon na.
Ba Ford, déedéet. Sëñ Tuubaa, ni Sëñ Xaadim waxee li Sëñ Tuubaa wax. Nee na jullit bu ne dàbbatun fariha, xel mu rafet te jub, nee na mooy oto bu gaaw. Waaw góor. Sëñ Tuubaa nee na jullit bu ne war naa am daarun waasiatun, kër gu yaatu. Nee na mooy dënn bu yaatu, muñ, nangoo muñ, gore.
Dëgg loolu.
Waaw góor. Sëñ Tuubaa nee na jullit bu ne war naa am siyaabun jamila. Ndax jesneer la wala gani laa wala fis ni guerre bii génn? Mu ne déedéet. Nee na mooy rafeti teggin.
Est-ce que
Waaw, nit day jomb, am kersa, di sëgg tey lamsal. Waaw góor. Sëñ Tuubaa nee na jullit bu ne war naa am lamp bu leer. Ñu ne Sëñ Tuubaa luy lamp bu leer? Nee na mooy xam-xam, al ilmu. Waaw góor, mooy lamp bi lay leeral. Kon fi nga jaar baax na, lamp bu leer la Sëñ Tuubaa wax. Waaw góor, sama xol sedd na guy.
Est-ce que
Maa ngi ñëw ci tawhiid yi Cheikh Ibra Fall ji nga jaar, door a ñëw ci ñaari wayjur.
Ah kañ.
Xam nga téere bi, il faut ñu wan àddina ni leen maam Cheikh Ibra fi nit Yàlla yi nekkoon démb ba am ngërëmul Yàlla fi la ne. Te tasawuf lu fi yàgg la, ginnaaw yonent bi ñi ci dund ba indi l'islam fii. Moo tax Sëñ Tuubaa wax ci mujjantalu yaa jumlatan jazallahu anna al aslaafa man bayyanu bi nasihatin. Yàlla na sunu borom fay ñi indi xam-xamu tasawuf ji bañ jaar ci ba amee ca ngërëmul Yàlla. Xam nga ko mel ni Bisrul Xaafi, Habib Ajami. Habib Ajami toog na 30 at wala 20 at lekkul ndawal, di wut ngërëmul Yàlla. Bés la romb benn boucher, boucher bi xàmmee ko, dagg poocu bëy, lakk ko, def ci li mu àndal, jox gone gi ne ko dab ko, dabal ma nituk Yàlla kay, joxal ma ko, waaye toppal ma ko. Habib Ajami dem ba ca jardin ba, teg pooj bi, ne ko lawet ubbi, xool ko mu neex lool, mu teg ko ci bakkanam, fóon ko, ne ko lii rek nga ci am de, xet gu neex googu. Daal di wëy seet.
Xañ ko bakkanam.
Xañ ko bakkanam, seet miskin bu yittewoo lekk, mu sarax ko ko ngir Yàlla, wëy. Habib Ajami mboor moomu la Cheikh Ibra Fall jaar.
Allahu akbar.
Gis nga Zunnun al-Misri mii may tudd lu bari ci samay waxtaan. Zunnun bi muy wut ngërëmul Yàlla sonn na de. Dafay wut ngërëmul Yàlla bañ tegtal ku nit ku ne ci barab, ne ko demal seet. Mu ñëw fekk kooku takk boppam ci garab. Mu ne waaw, lu la yóbbe sa toroxal sa bopp gi nii? Mu ne ko wut ngërëmul Yàlla. Mu ne ko dama foogoon da ngaa rëy nit sax wala lu ñu ne mel. Mun ko déedéet. Mun ko wut ngërëmul yaa tax nga yeew sa bopp nii? Mun ko waaw. Mu ne man de kon tàmbaleegu ma. Te nee na fa mu yeew boppam ci àll ba la, dafa yeew boppam bu noppi sànni buum gi, sànni caabi ji. Kon nee na mun ko waaye man mii nga gis du ma tegtal de, yéegal ci tund wee, da nga fa fekk nitug Yàlla, nga seet kooko ba xam. Nee na bi mu yéeg see ci tund wi, wàcc ci biir barag li ko fekk ne nit koo xam ne mu nga ci biir pax ma, waaye nee na maa ngi seen tànkub nit bu ñu dagg sànni ko ci biti, tànkub nit.
Subhanallah.
Ah kay. Mun ko waaw, tànk bii ma gis lu xew? Nee na kooka ne ko damaa jaamu Yàlla 30 at, jigéen romb fi rek, sama xel ni ci moom, ma génn teg sama tànk ji biti doon ko yërndu. Xaatif déy ma ne ma la nga jaamoon Yàlla 30 at firi ko na bés ni tey. Ma dagg tànk bi ma ko xañ sànni, moom la sax yi di lekk noonu. Ut ngërëmul Yàlla. Kooko ne ko waaye nag man duma tegtal de, demal seet tund wee am na ko ca nekk, nga seet ba xam ndax man kooku ma tuma ko taalibe. Nee na mu ñëw fekk kooku yeew boppam, yeew woo yéewén woo xam ne wóor na ko ne mënta dañ mënta rëcc te kenn du ko fi joxu ñam. Mu ne kooku waa yow looy def fii ak lu la fi indi? Mu ne ko sàkku ngërëmul Yàlla. Xanaa xamoo ne jaxasoog doomu aadama yi day xañub cër sa diggante ak doomu aadama yi, sa diggante ak Yàlla. Sàkku ngërëmul Yàlla ma indi fii. Mu ne ko lii lépp yéemu ma, waaye ana looy dunde? Mu ne ko tawakkul gi ma wakkilu ci Yàlla, bàyyi lépp, tax na ba fu ma xiifee sunu borom day yónni ay yemb ci man ñoo may leel, su ma doyalee ñu dellu. Ma xam ne wóoru ci Yàlla rek wóor, ma bàyyi lépp far wéet fii. Zunnun xam ne kon moom tàmbaleegul. Bi mu wàccee di dox, bopp bi tëju na, jaaxle na, jommi na. Mu séen ci wànqaasu garab picc moo xam ne ma nga tong ca kaw Waaye daa selmaxa. Mu toog nag ne waaw, man la ma gisoon ak lii de xaw ma lu ci gën a yéeme. Picc mi yeneen lu muy dundee ak lu muy gise bay lekk ak di naan. Nee na fi muy toog di xalaat, ñaari doom bàyyi ko ci garab gi dal ci suuf. Bi sum-sum la def, bi ndox la def. Picc mi yëg ne loolu daanu na, mu ubbiku, mu lekk ci sum-sum bi ba doyal pepp mi, naan ci ndox mi, yéegaat. Ci xafa xippi jour nun gisatul doom ya, mu seey dugg ci biir suuf si. Mu ne waa mën a gën a waaru. Nee na loolu nag dolli ma passif boo xam ne ca laa jóg wuti ngërëmul Yàlla.
Ngërëmal Yàlla de dee wett koy maye.
Wa ridwanun minallahi akbar. Boo gisee Sëñ Tuubaa dana hudan wa nuurun wa ridan wa baraka faja ini fi mati faxri mudrikatin yombul. Waaye tawhiidu maam Cheikh Ibra
cey
da wax ne huwa allazi yatasarrafu kayfa yashaawu wa laysa indahu man yalumuhu. Xam leen ni Yàlla mooy koo xam ne day soppaxndiku nu mu ko neexee.
Cey.
Te it amul kuy yedd Yàlla. Gis nga liir boobu Sëñ Xaadim di wax, juddu tey ñu teg ko ak taab tey, maam Cheikh Ibra nee na wa laysa indahu man yalumuhu, Yàlla amul kenn ku koy yedd. Wala munazi'in lahu, wala munazia lahu, amul ku muy xëccool dara, wala mudafia amma aradahu, lu Yàlla namm kenn mën koo jañ ba sabab ba du am. Déedéet. Kon nag na ngeen delluwaat ci Yàlla. Waskuru qawlahu taala wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yabuduni. Na ngeen delluwaat ci baat bi suñu borom waxoon ni bindu ma nit ak jinne lu dul ngir ñu jaamu ma.
Jaamu ma cey.
Kon ayaa maasaral jinni wal insi, maam Cheikh mel ne ni kuy xutba. Ayaa maasaral jinni wal insi ubudullaha, na ngeen jaamu ji Yàlla. Wattaquuhu, te ngeen ragal Yàlla.
Cey.
Wa atiihuhu, na ngeen topp Yàlla. Maam Cheikh nee na wa man yutihi llaha wa rasulahu faqad faaza fawzan azima. Giñ naa ne ko topp Yàlla, jaamu Yàlla, da nga taxe ëllëg fawzan aziman.
Wallahi.
Taxe bu mag mooy dem aljanna ëllëg.
Allahu akbar akbar.
Kon ku ne Cheikh Ibra Fall day jaaral nit ñi ca mbooy ga, yow yaa déggul waxi Cheikh Ibra Fall. Waaye nee na ayaa maasaral jinni wal insi ubudullaha, na ngeen jaamu ji Yàlla, wattaquuhu, te ragal ko, wa atiihuhu, te topp ndigali Yàlla yi. Kon ku ko def faqad faaza fawzan aziman. Daal ne nag iza jahiltum fardallahi, su fekkee nag dem ngeen nag ba réere kàttanul Yàlla, doole Yàlla. Gis nga waxin bi, iza jahiltum fardallahi, su ngeen réeree, mu ngi ñëw nag ci yoon wi mu xàll muy wuti ngërëmal Yàlla. Xam nga ki lay digal lii ba noppi moom sax ci ndigali borom Tuubaa yi. Daan ne su ngeen gisee ma jaar ci mboorum liggéeyal Cheikh Amadou Bamba, fanzurul arda ba'da mawtiha fa ahyaaha Allahu taala wa kam talifat nafaqatan ay bazaran fil ardi. Daan ne su ngeen réeree kàttanul Yàlla, xool leen ci suuf, day dee ba noppi suñu borom dekkalaat ko ci ab taw. Suuf lu mu dee dee dee, nee na saa bu ca ndox tàbbee suuf dundaat. Nee na ab sëriñ noonu lay def xolub taalibe. Dégg nga, waza tijaratun wa ribhuhu xaadirun. Maam Cheikh nee na yaxantu ci sa mboorum sëriñ, nee na bénéfice bu gaaw la. Waaw, fantabi wa hakada fardul ashya. Nee na doole sëriñ ñi la mel ci digganteem ak Yàlla ak taalibeem. Faqsudu bihi waj Allahi, nee na sëriñ bi wut leen ci Yàlla. Xam nga ki la digal lee ba noppi nag wutal nag kàttanu Yàlla gee ak ndimbalam ci mboorum sa sëriñ.
Waaw.
Daan ne wa aleykum aydan bittihaalin taqsudu bihi cheikha, maa ngi leen di digal na ngeen jàpp sëriñ si bu baax. Kama taqsudu bihi al arda, ni ngeen jubloo ci suuf si di ci jubloo mbay ak a jëlee lu ngeen dunde, nee ne dem leen ci sëriñ bi moo gën a gaaw.
Akbar.
Wa tarju nayla nafaqatin wa daaka fi nafaqatin fi dalik wa fi lxadisi niyatul mumini ablagu min amalihi. Maam Cheikh nee na Moustapha sallallahu alayhi wa sallam nee yéene yi ab jaam moo gën a matale jëfam. Inna waa maam Cheikh nag waaye nee na inna waa sigam yéene nga. Daan ne fa maa niyatun bila hamalin, nee na yéene nag bu ant ak jëf ka sax bin bila matar, day mel ni niir wu tawul de.
Akbar.
Kon nag su fekkee dem ngeen ba réere lii ma leen di kàll ak a cax ak a léggan, maam Cheikh nee na fasalu ahla zikri in kuntum la taalamuun, dem leen laaji ñi xam su fekkee xamu leen. Kon ñi xamul waxi Cheikh Ibra Fall nañ dem laaj ko ñi xam ñu leeral leen ko. Wa qawluhu taala qad nara taqalluba wajhika fi samaa'i. Yow de Moustapha gisoon naa ngay wëlbati sa xar kanam ba ma la yóbboo ca baytul maqdis nga di fa jullee, waaye nag fii mu toll nag dama lay wëlbati ci xibla goo xam ne fa ngay jullee muy Màkk gii. Loolu ay junj la ak i kàll lu maam Cheikh di wax. Alioune Badara, maam Cheikh nee na fa man lam yajidil maa tayammama, ku amul ndox moo jàppee na nga tiim.
Fa xadara maha niyatin, nga tiim te ànd ak yéene. Wa kadalika bil asyaaxi, nee na noonu la sëriñ si mel su ngeen gisul rasulullahi. Dégg nga fi mu ñëw? Nee na ki may wax ne su gisul ndox na tiim, mooy ku gisul Moustapha na nga jàpp ci sëriñ bu mat sëriñ.
Allahu akbar.
Daan ne iza lam yaraw xayral xalqi qaddaruhu, su ngeen gisul gën ji mbindéef na ngeen ko taqdir ci sëriñ bi. Jàpp leen ni sëriñ bii ngeen jàpp ci moom moo dox seen diggante ak Yàlla, moo dox seen diggante ak rasulullahi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Daan ne yaa ayyuha allazina amanu ittaqullaha wabtaxu ilayhi alwasila. Neen loolu mooy tegtal bi ma leen di wax ci alquran. Wa jahidu fi sabilihi laallakum tuflihun wala tantasiru ila yawm alxiyamati.
Cey.
Maam Cheikh nee na bu leen nekk ba yawmal xiyaam, wa dalika nadamatun. Nee na ku xaar ba yawmal xiyaam xar seen ngaa réccu de. Maam Cheikh nee maa ngi leen di woo ci jaamu Yàlla. Daan ne li anna kulla qaryatin, dina ñëw sax ci biir waxtaan wi. Daan ne bu leen muñ, bu leen xaar ba yomal xiyaam, wa zalika nadamatun, loolu nag dana waral réccu. Fa man nawaa, képp ku yéenee ci dara, fal ya'mal, na ko jëfee.
Cey.
Xaar ba suba, taswiif jooju.
Bañ ko yéexee.
Déedéet, nee na bu leen ko yeexee. Wa ma niyatun bila amalin ka saxbin bila matar. Daan ne na ngeen gaaw nag, su ngeen yéenee tey ngeen jëf, bu dul loola day mel ni aw niir woo xam ne tawul. Li ma ci jublu ana mooy lan? Iza lam tarawil kaabata fa kaafikum masjida ma taqdir. Su ngeen gisul kaaba gi wala yeggu leen ci kaaba gi, jàkk ji ne leen doy, ngeen fas ci ne yéen a ngi ci biir xorum bi. Loolu li mu ci jublu mooy képp ku gisul rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam, jàppal ni si sëriñ bi moo dox sa digganteeg Moustapha sallallahu alayhi wa sallam. Na nga xamee ne boo gisoon Moustapha na nga koy wormaale te topp ko, nee na jàppal sëriñ bi ci moo war a dox sa digganteeg sa borom. Ma ñëw ci buntu ñaari waajur.
Ñaari waajur, ndeysaan.
Ñu bari jàpp nañ ni maam Cheikh Ibra diglewul lu jëm ci ñaari waajur. Ah kay, mu ngi ci téere bi. Mu daal ni faslun fii birril walidayni, lii de buntu la ci ñaari waajur. Wa ma wajaba bayna al walidayni wa waladihi, ak li war diggante ñaari waajur ak seen doom. Wa amma birrul walidayni, baaxe sa ñaari waajur day ci topp leen, waajibun bil kitaabi wa sunna. Maam Cheikh ne lu war la ci bàyyi ko ci alquran, lu war la bàyyi ko ci sunna. Topp sa ñaari waajur. Sëriñ Tuubaa daan nga ñëw di wut ngërëmal Yàlla fi moom, mu ne ndax waajur waa ngi dund? Nga ne ah kay, mu ne demal ba am ngërëmam. Loolu wér na. Maam Cheikh nee na wal ijmaa yi ak ñi am xam-xam ñëpp, fóore yi niñ ko diglee laa ko diglee man ba tey ci Jazbul Murid. Wa huwa, lii ma leen di wax nag mooy an tu'ashiruhuma bil ma'rufi. E waay, yéen sama njaboot ak njabootu islam bépp, maa ngi leen digal na ngeen ànd ak seeni waajur ci njekk. Kon ku jàpp ni Cheikh Ibra Fall ak njabootam dañuy nangu doomi jàmbur, Cheikh Ibra Fall lii la digle moom.
Maa la wax lii de, ak wér.
Waaw. Léeg-léeg nga gis ku jibbulu jàpp ci Cheikh Ibra Fall ba doom yi ba sit yi, ñu ne moom de dem na ci ak mbon, dem na ci ak jubadi, dem na ci tux, dem na ci naan, moom de bàyyi na ay waajuram dem ci sëriñ bi. Léeg-léeg nag itam nga dégg ci Baay Fall boo xam ni na muy wax ak ay waajuram, Cheikh Ibra Fall da koy yedd.
Waaw.
Bu leen sànni loxo.
Dëgg la.
Bu leen xas. Déedéet, bu leen mokkee. Léeg-léeg nga gis ci koo xam ne na muy wax ak waajuram bokkul ak ni Cheikh Ibra Fall digle.
Jàngale, déedéet.
Déedéet. Moom nee na an tu'ashirahuma fi, wala tu'ashirahuma fil muharrami. Nee na nag sa ñaari waajur bul ànd ak moom mukk ci lu araam. Waaye nag bil ma'ruf, àndal ak ñoom ci njekk rek.
Njekk rek, waaye.
Walal makruhi, bul ànd ak ñoom ci luñ sib. Warhamhuma, maam Cheikh nee na ku ci am ñaari waajur ñuy dund, na nga leen yërëm.
Cey.
Wad'u lahuma bil xayrin. Sëñ Cheikh ndigal baat bi nee na sa waajur bu lay téye ak a tënk, ne neel bu saa boo xëyee rek ne ah sama ndey, sama baay, maa ngi jéggalu kat, xam naa damaa ne ci ay yitte, kon ngeen ñaanal ma. Moom noonu la wax.
Allahu akbar.
Waaw, wad'u lahuma bil xayr. Léeg-léeg nag nga gis gone yi dañ naan ay paa bi dafa bari wax waay, waaye mère bi dafa soof waay. Maam Cheikh nee na déedéet, loolu bu ko kenn wax. Wad'u lahuma bil xayr in kaana muslimayni, segam ñoom ñaar ay julit lañu. Kon Alioune Badara, lii mat naa waxtaane.
Wala lii de.
Nee na segam ay julit lañu, dee leen ñaanal aw yiw. Suñ dee nag ñi nga xam ne bokkuñu, bokkul ak ñoom diine, na nga maandu rek. Waaye nag du tee la nga warloo ak ñoom nga def ko. Wa akrimhuma mastata'tum. Maam Cheikh nee na na nga teral say waajur loo man, Baay Faal bi, na nga teral say waajur loo man. Wa kun lahuma misla abdin. Maam Cheikh nee na melal ni ab jaam ci sa ñaari waajur.
Inna Allaha taala amara bil ihtiram lahuma, Yàlla la digal nga warmal seeni waajur. Kon man Cheikh Ibra dama koo baamu rek. Maam Cheikh nee na warmal leen seeni waajur. Wa rahmatan, te ngeen am yërmande seen diggante ak ñoom. Léeg-léeg gis ñoo xam ne ak satala sax rëy nañ koo ngàbbal seen waajur. Déedéet, lu baax lu ne defal ko sa waajur. Wa qaala, maam Cheikh nee na sunu borom wax na, wa huwa asdaqul qaa'iliin. Commencé wax Yàlla la gën a dëggu, jalla wa ala, aji màgg ci lu Yàlla wax, wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Maam Cheikh ne li Yàlla wax rek laa wax. Sunu borom na nga yërëm sama ñaari waajur, nañ ma yërëmam ba ma nekkee ndaw, Ba ma nekkee gone.
gone, ndeysaan.
Wa li qawlihi amara an la ta'budu illa iyyahu bil walidayni ihsanan. Yàlla kan ne woon na, sëñ Xaadim jaar na ci léegi, sun borom nang ma yërëm, na nga ma yërëm, na nga ma yërëmal sama ñaari waajur, nañ ma yërëman ba may gone. Imma yablughanna indaka al-kibara ihdahuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin. Kenn ci ñoom ñaar mën naa doon dem ba doon mag, su boobaa nag bu leen ne uff, di leen sànni ay baat ak ay taraak. Wala tanharhuma, bu leen gëdd. Di wax ak sa waajur, sa baat gën a kawe baatam bu mu am. Wa qul lahuma qawlan kariman. Kuy wax ak sa waajur nee na waxal wax ju nooy. Wa ahsin ilayhima, na nga rafetal njekk jëm ci sa ñaari waajur, fi kulli xiinin, ci waxtu wu nekk. Wa fi kulli mawdihin, ak barab bu ne. Léeg-léeg nga gis koo xam ne ci biir doomu aadama lay sagal waajuram, waaye su wéetee moke leen. Déglul bu baax nag bunt bii. Wala tukrihuma bayna naasi. Maam Cheikh nee yow Baay Faal bi kat, baa yow murit bi, baa yow taalibe bi, ak foo mën a bokk, wala tukrimhuma bayna naasi, wala tukrimhuma bayna naasi, bu leen taral ci bëti doomu aadama yi, wa tarkahuma fi xalaa'in, te nga bàyyi leen, bàyyi taraanga ji, bàyyi njekk li su fekkee da nga wéet ak ñoom. Waaw, léeg-léeg gis koo xam ne day yàkkamte sax bàyyam dee baa ndeyam dee.
Oh, subhanallah.
Mu donn kër gi, donn oto yi. Ah kay, maa luñ dund la. Kay, maam Cheikh ne loolu bu ko def de, teral sa ñaari waajur ci bëti nit ñi, saa boo wéeteeg ñoom toroxal leen. Waaw, léegi ngi gis ku yegg bay duma waajuram. Waaw, man xam naa nit koo xam ne dóor na waajuram ngir bëgg mu faatu. Ah kay. Maam Cheikh nee na li annaka tarisuhuma in kunta hayyan, segam dund nga, sëñ Xaadim. Maam Cheikh ne li annaka, naka yow mii, sa waajur yii, tarisuhuma, da nga leen donn, in kunta hayyan, soo fekkee dund nga, ba'dahuma, gannaaw seenu faatu. Wa rabbaaka li hubbil xidmati, te ñoom ñoo la yar ba nga bëgg a tàmm liggéey ak mën a liggéey. Kon ñoom su fekkee faatu nañ, yaa leen di doon. Kon teyal wal xidmatu lillahi, te koy liggéey ku ne xidmal ngir jëmm Yàlla rek. Bul séentu Te fu muy jaar.
liggéey ngir jëmm Yàlla.
Wa man axdamuma lillahi faqad ahsana. Képp ko njëkk sa ñaari waajur, nee na def nga lu baax. Wa man axdamuma li xayrin, képp koo xam ne liggéeyal nga sa ñaari waajur li xayrin, ngir yeneen yitte, yeneen préoccupation, yeneen idée nga am, ak yeneen bëgg-bëgg, ak yeneen envie, bëgg àdduna, bëgg donn kër gi, bëgg donn nangam. Maam Cheikh nee na faqad kanada, ku def loolu torox nga, da ngaa ko ëllëg de. Waaw, kooka dana al ko.
Waaw.
Waaw.
Waaw góor.
Fa qaala Allahu taala inna al insana li rabbihi lakanuud. Ndax maam Cheikh nee na alxuraan nee na doomu aadama ku ñàkk kóllëre, nee na lii tax alxuraan di ko wax. Doomu aadama ku ñàkk kóllëre, sa waajur yar la, jur la, tette la, sa waajur wu jigéen daj ci yow lu ne, nga xëy bëgg ñoom ñu faatu bàyyi la fekk alal. Maam Cheikh nee na ku leen yéene loolu xal set ngaa al ko. Yow kon nag nee na wa annahu ala dalika la shahid, te Yàlla nee na lii ma leen di wax de aji seede laa ci, waaye yéen seen ñàkk kóllëre aji seede ngeen ci. Wa annahu li hubbil xayri la shadid. Doomu aadama kat bëgg addina, maam Cheikh nee na su ko Yàlla di wax doomu aadama dafa bëgg addina, nee na lu mel ni yaa tax. Daa di ne walam yarisu awlaadahum billahi. Am na waajur yoo xam ne donn loowuñu seeni doom bëgg Yàlla ak xemam Yàlla ak topp Yàlla.
Raw jamono ji de la raw.
Mu ngay tontu nag ñi nga xam ne seen doom buñ demee ci Bàmba ji ñu di leen baatal, comme li xew tey.
Cay.
Daa ne walam yalidu awlaadahum billahi kama asna man xasaman li sayyidihi. Xasam na jaamam ba meloon ci moom, nee na noonu la doom yi war a mel rek, seeni sëriñ ak seeni sang ak waajur yi. Dégg nga, bañ a mel ni Orqub, ma kaanat mawaa'idu urqubin laha masalan wa mawaa'iduha xayrul xiyaanaati. Daa ne nag wa kullu ma talidu laamat wa warisaha waladaha walam yarisu awlaadahum li rabbihim li hubbi shahawati waladi. Maam Cheikh nee na walam yarisu, donn loowuñu seeni doom, awlaadahum li rabbihim li hubbi shahawati dunya. Donn loowuñu seen doom topp Yàlla ak bëgg Yàlla. Doom yi dañ leen di dugal ci école yoo xam ni dañuy bëgg ëllëg ñu toll ni seeni moroom, dañuy bëgg ëllëg ñu yilife. Maam Cheikh nee na kuy yar sa doom, fexeel mu bëgg Yàlla rek yow, bu ci wut leneen. Dégg nga waxin wi?
Bul teg sa doom rek ne ko damaa bëgg fi diw egg nga egg fa, xanaa xoolal ni diw, damaa bëgg nga mel ni diw, moom de directeur la, moom de directeur de société la, moom de nangam la.
Mbiri àdduna rek ak am-am.
Booy yar sa doom di ko bëggloo, bëggloo ko Yàlla. Dégg nga? In kunta taxdiman li wajhillaahi ishtakayaa. Baay Faal yi nag ñoo moom lii. Nun ñi nga xam ne buñ demee wuti ngërëmul Yàlla, ñu ne moom xoolal kii jël doom di ko yóbbu ci tarbiya, muy tarbiya wu ji. Xoolal kii yóbbu jël doom jox sëriñ bi, dana rey doom ji. Maam Cheikh nee na képp ku sa doom wuti ngërëmul Yàlla, ñu ne moom de dana rey doom ji. Mais loolu bu ko kenn def. Waajur kay buy jur doom na ko wutloo ngërëmul Yàlla. Dégg nga? Te it sëñ Basiru nee na ci Minanu, nee na Cheikh Ibra Fall ñi jébbalu ci yoon wi yëpp ci ak tarbiyaam lañ jaar. Wa kadalika Cheikh Ibrahima Fall lam tabda ala mubayaatihi lahu sinuuna hatta tamaat fi amrihi wa nahyi ala tarbiyati ulufun min al muridina salikin. Nee na ay junni ci ay junni diir bu gàtt moo leen tarbiya, defar seen jikko, defar seenu melo, suub leen ci yoon bi.
Allahu akbar.
Kon nee na istakaya, soo wutee ngërëmul Yàlla ñu jàmbat. Walam yastakiya fi adami xidmatika lillahi, te it sa ñàkk topp Yàlla ñoom du leen naqari, waaye boo toppee Yàlla mu naqari leen. Maam Cheikh nee na alladi axaqu an yuxdama li ajlihi, te koy liggéey, liggéeyal Yàlla rek moo ci gën.
Liggéeyal Yàlla.
Waaw, liggéeyal Yàlla moo ci gën. Ndax li annahu rabbul ibadi wa rabbu amalihim, Yàlla moom moom jaam ñi, moom seeni jëf. Li xawlihi taala wallahu xalaqakum ma taamaluun. Yàlla nee na maa leen bind, bind li ngeen di jëf. Maam Cheikh nee na nag kon insha, su neexee Yàlla, qatalahum wa qatalak, mu rey la, rey ndey, rey baay. Yow miy wax sa doom bu mu dem wuti ngërëmul Yàlla, su neexee Yàlla mu rey ndey, rey baay, rey doom ja. Waaw. Wa insha qatalahum ank, su neexee Yàlla mu rey ndey, rey baay, bàyyi fi doom. Wa insha qatalahum anka, su neexee Yàlla nag mu rey ndey, rey baay, bàyyi fi doom mu dund. Su ko neexee mu rey doom, bàyyi ndey ak bàyyi ñuy dund. Léeg-léeg nga gis doom ji toll ci avenir, dégg nga, war a dem, war a jàng, bàyyi mu yor lu dul jeex, doom ja war a xëy donn bàyyam, sunu borom jële ko fi. Bàyyi fi ndey ak bàyyi ñu doon ay mag, te fekk ñu ngi ci alal, waaye amuñu doom di ko donn. Léegi gis ngeen ko ba tey. Léeg-léeg nga gis contraire bi, doom ju dund ba am diplôme ba war a liggéey, xëy bés bañ ko embauché ca la def accident. Yooyu yëpp day am. Kon maam Cheikh nee na kuy liggéey, liggéeyal ngir jëmmi Yàlla. Wadmir risqan. Nee na nag na ngeen wut wërsëg, sàkku ji leen wërsëg, sàkku ji leen wërsëg. Ndax wa ma min daabatin fil ardi illa ala llahi risquha, ya'lamu mustaqarraha wa mustawdaha kullun fi kitaabin mubin.
Ak wér.
Ndax nee na wërsëg Yàllaa ko yor. Mooy seet fa ko neex mu def ko fa. Kon yéen ñi nga xam ne seen doom dañoo dem wuti ngërëmul Yàlla baa ñu topp sëriñ bi, yéen it bu leen ñaxtu, bu leen jàmbat. Ndax li Sëñ Tuubaa di pardonné, Cheikh Ibra Fall du ko pardonné.
Ak wér.
Nee naa Cheikh Ibra Fall diingat lay bañ.
Diingat lay bañ, ak wér.
Waaw, diingat lay bañ.
Sëñ Moussa.
Kon sëñ Alioune Badara.
Jërëjëf sëñ Moussa. Xam naa ne sëñ Khadim, est-ce que lii daal faaw dañuy àggale buntu yi incha allah ci beneen émission.
Yu bari la.
Yu bari la bari. Man xam nga dama bëggoon bala ngay daa bala fa ngay tàggooyee. Sëñ Khadim, fi ngay daanele, maam lii de ñu jàngalee maam Cheikh Ibrahima Fall. Xanaa daa mel ni miinuñu ko bu baax a baax.
Waaw.
Waaye man Cheikh Ibrahima moom yéem. Waxuma dara, mais ay ci arab yu leer. Waaye teggin gi nekk si yoonu Baye Fall. Maanaam daal Cheikh Ibrahima daal moo matale. Wax ji sax da nga ko si
Xam nga li waral loolu mooy Mbind moo demee noonu.
Man daal Cheikh Ibra dañ ko umpale.
Mbind. Yàlla sax da ngay dégg ne Yàlla du Yàllaa nu bind. Parce que mbind moo demee noonu. Mbind dafa nekk loo xam ne soo koy jàngale di ko wax, ki lay déglu da du am fu mu jaar. Moom ñaar rek moo fi ne. Dégg ne ah gonga nangu, wala mu téppeer la ca la mu nekk rek. Waaye dina xam ne loolu mooy dëgg. Loolu rek moo ci nekk. Moo tax fii ne li am solo mooy ni sëñ Moustapha wax, loolu mooy am, parce que nit ñi faaw ñu jàngal leen. Xam nga nit ki, nit ñi dañoo toll ci nelaw. Xam nga nit kuy nelaw doo ko waar. Nit bu dee tëddi nelaw nga koy waar ci Yàlla du la dégg. Xam nga ni ngay def, da nga ko naan pëkk pëkk mu jóg. Ni nga sa nelaw yàgg, dama sël mujj, mu dem sël mujj. Nga jox ko kaasu kafe bu tàng jër, mu naan ko ni ceew da la xool, loo koy wax nga koy door a wax. Nit ñi danoo toll ci ñu yee leen, mais wees na ñu waar leen.
Wallahi dëgg la.
Parce que li waral loolu mooy, xam nga waare moom benn mbir rek la. Fi ne mboolem loo fi waare it yàgg nañ koo dégg.
Tey ak wér.
Te ki ko yàgg dégg taxul mu tegu ci yoon. Kooku da nga koy yee léegi.
Waaw, da nga koy yee. Moo tax Seydina Abubakar, foofu laay jeexe sax. Benn taabiin da ko ni ñun jaaxal nga leen, yéen saxaaba yi toppoon yonent bi da ngeen noo jaaxal. Abubakar ne ko loolu la jaaxale? Mu ne ñun ci njàng ñoo leen ëpp xam-xam ci njàng, te yéen a gën a, yéen a ñu gën a jege Yàlla, gën noo ragal Yàlla. Mun leen waaw, li ko waral, Abubakar tontu de ni ko li ko waral, ñun yonent bi, bi ñu ñëwee ci moom, ñëwuñu rek mu def ci ñun xam-xam, dafa saxal ci ñun ngëm ba ngëm gi taxaw.
Dëgg la.
Xam-xam bi door ko fekk.
Doo ko ñëw.
Yéen da ngeen ñëw yóotu xam-xam, moo tax ngëm gi des. Waaw, xam nga nit buy xam lu bari te la mu war a gëm gëmu ko, la mu xam mën na koo sànni. Parce que li muy weddi mooy ëpp. Ni ko nag ni ma lay misaale, mu ngi mel ni baykat, bala muy ji day ruuj ba noppi.
Waaw.
Ba mu set, mu door a ji. Bu tawee mu ji. Su ba tawee bu jiwee bu saxee, leneen lu saxaat ci wetu gàncax gi na xam ni bokk ci, mu dindi ko.
Maa la wax lii.
Mu ni nag, mu ni bayaal boo xam ni kenn defu ko, dañ koo bàyyi, bu tawee ñax mu ne mën na caa sax. Mooy yéen kenn ruuju leen.
Waaye mooy gars yi rek.
Léegi mooy loolu, maanaam moo tax
ngëm ñun moom nañ ñu ruuj rek.
Waaw, xam nga moo tax ngëm moom mooy am solo. Kon ñu ngi sant bu baax sëñ Moussa, jërëjëf ci leeral bi. Taxawaay bi rafet na. Di nga nitu Yàlla boo leen di jàngale, da nga leen jàngale ci lu leer.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, bari waa na kuy wedd dara sax dafa leeru ci moom rek. Waaw, bari waa na ku bañ aw ñam da koo ñamul.
Sëñ Moussa jàmbaar la.
Waaw, tubarkàlla moom kay.
Jàngale na Cheikh Ibra ci lu leer.
Parce que li la ñuy soxla maanaam.
Waaw.
Li la ñuy soxla. Xam nga jigéen bu toggee ba noppi, lu ñam bi neex neex, ku ko lekk rek la bëgg.
Bu ñuy wax Baye Fall de, Baye Fall tigee ngi nii. Man de Yàlla naa mel ni yow fi mu ne nii. Maanaam sëñ Xaadim nag mbokk yëpp a ngi bëgg.
Alhamdulilah.
Soxna maam Faati Gueye caatu làmp, mu ngi lay ziar bu baax a baax. Soxna Mboose Sow ndeysaan ca Malika mu ngi ziar bu baax a baax. Suñu bàyyi Talla Gaye dégg nga, nee na ma Baye Fall bi na wéetal na la sëñ Maamu Ndaw Baye Fall. Ma ne ko wallaay, waaye nag moom sama mbokkum Baye Fall mii sunu sëriñ tey moom yaakaar naa ni jotaay bi moom bu ma leen amuloon xaw ma fu ñu jëm rek. Di santaat bu baax a baax wax dëgg Yàlla Baye Talla Gaye, waaye te sëñ Fallou Ndiaye Touba 28 moom mu ngi dagg Jazbul Murid bi di yónnee rek. Tubaarkàlla moom mu ngi koy topp bu baax a baax a baax a baax. Ak sëñ Mbayka moom déggoo nee na ma sa noir blanc bi moom soo sumee nag ma jox ma ne ko, waaye noir blanc Baye Mbay Mbeng ca Touba.
Ah, ndeysaan.
Moo ma defal lii ndeysaan, moom Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér wax dëgg Yàlla. Sëriñ Modou Ngom ca ndeysaan nekk fii Touba Port, moom it di murit bu baax, ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Sëñ Abdou Khadir Seck mu sëñ Maam moo mu sëñ Mourtada, sëñ Lamine Seck, sëñ Lamine Aaj, maa ngi koy ziar bu baax a baax ndeysaan, borom assurance bi, te ak mboolem mbokk yi nga xamante ni ñu ngi doon teewlu. Sëñ Moustapha, jàngale nga si yenn ci bunt yi, mu mel ni yi des, ndax ba ñu xoolee téere bi 47 page bu ko matulee jege na ko lool ci arab bi. Kon wax dëgg Yàlla téere Jazbul Murid bi képp ku si tënku, maanaam da nga mucc, da nga am tawxiid, maanaam sa àdduna dana jag, sa àllaaxira dana jag. Barke Cheikh Ibrahima Fall. Ay wax yi Cheikh Ibrahima yu wóor moom moo ci nekk wax dëgg Yàlla. Ngeen saraago saraagu wóor, suñu xol sedd na lool wax dëgg Yàlla. Fan nga siy daanelee li fekk ñu ñëwaat ngir àggale ko. Loolu rek laa bëgg moom. Kii kañ nañ ko def ay bunti bunt.
Incha allah.
Mun da ñàkk.
Jërëjëf sëñ Alioune Badara, maa ngi lay sant bu baax. Di la jaajëfal ci bunt bi nga nu may ñu mën a waxtaane Jazbul Murid, ndax ñi koy dégg bari na, te it ñi xamul téere bi bari na, ñi ci bëgg jot itam bari na. Kon boo ñu mayee bunt ñu mën a leeral ci téere bi, ndax Serigne Cheikh Ndigal Fall maa ngi koy sant ci ndigal lu ma jox ci leeral téere bi, ndax nee na waxi Cheikh Ibra Fall la.
Waaw.
Te dégg nañ ci Baye Ndiaga Diop mu wax ne Serigne Cheikh Fall nee na ko lii waxi sama maam Cheikh Ibra Fall la. Kon waris na ko jàngale. Te it boo demee ci biir téere bi xam la ne moom sammaytuhu jazbal muridi ila xidmatil ashyaaxi, moom nee na maa ko tudde Jazbul Murid. Kon yow mi dib taalibe, yow mi murid, yow mi jullit, téere bi di ko dégg, maam Cheikh nee na maa ko tudde Jazbul Murid. Loo tax mu ne dama fëgg xoli murid yi ñu jëme leen ci liggéeyal ku tedd ki. Léegi nag sant gi sax mooy dellu ci téere bi di ñu ngi koy liggéeyaat liggéey bu bees.
Macha allah.
Fas yéene koo traduire ci français ak ci.
Nga baal ma di si delloo njukkal ak di si ziar ak di si jaajëfal bu baax Baye Demba Sow.
Ah kay.
Moom Serigne Cheikh Ndigal.
Ah kay.
Di jàmbaar lool wax dëgg Yàlla.
Ah kay.
Liggéeyal Cheikh Ibra rek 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 moo ko ñor.
Ah kay.
Waaw, rawatina si xam-xam.
Waaw,
ay téere yu bare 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 yoo xamante ni da koy traduire si langue yu bare. Su mel ni français bi, anglais bi ak yeneen i langue.
Waaw, moom ci moom laa doon daanele.
Ndeysaan.
Ndax moom mooy def liggéey bi.
Di ko sotti ci ay langue yu wuute, ndax mu mën a jóge ci làkkub yaaram bi ñëw ci yeneen langue yi. Baye Demba Sow, jërëjëf.
Te da mel ni li disponible na fi mu ne nii, livre bi. Yëkkati ko tuuti.
Waaw, daanaka diir bu gàtt rek, ci fan yu néew dana génnaat. Édition boo xam ne dañoo approfondir yi nga xam ne mu ngi ci comme ay idée, maanaam idée globale yi ci nekk. Wax dëgg Yàlla, defaat nañ ci benn taamux boo xam ne am na solo.
Macha Allah.
Fi may daaneel itam mooy sant Sëñ Xaadim bu baax, ndax as gor la, murit la, saadix la, ku baax la.
ku baax,
Doomu aadama yi nag, li ñu xam mooy nituk àdduna, waaye moom di nituk Yàlla la, ku bari xam-xam la. Maa ngi koy jaajëfal ci bokk gi ma bokk ak moom jotaay bi, di ñaan suñu Borom gën ko fay yàggal, gën koo dundal, gën koo defal tawfeex. Sant képp koo xam ne nag yaa ngi bàyyi xel jotaay bi ci biir réew mi ak ci biti réew. Ñaan suñuy kàddu fekk leen ci jàmm, te di wax ne téere bi jeexul, danañ ci indiwaat yeneen bunt yoo xam ne ci fi xidmatil ashyaax, fi sawmi, fi sakaati ak yuñ demee, ak ci mujjantalu téere bi lim ci indi ci jamono, doxinu jamono, ci sàcc suuf, bëgg jigéen, bëgg àdduna, njariñul sëriñ ci biir bàmmeel.
Loolu di actualité dëgg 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 la sax.
Loolu ñëw na ci biir.
Loolu yëpp Cheikh Ibrahima indi na ko ci téere
bi. Indi na, ñëw na ci biir téere bi. Moom ci boppam wax na ci page bi mujj ci téere bi: ayaa raqiya sajari chambi sambi alayka bi an la taxruj mihraja li yasalal amru. Nee na yow mi yéeg garab gu wex te jafe yéeg, sab yéegkat bu mu weesu ay xob, ndax ku sab yéeg weesu ay xob jël ba ñaaw. Loolu nag jëmmi boppam lay misaal. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sunu baay Talla Gaye, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, ñu ngi gis message am. Di ko ziar bu wër a wër, wax dëgg Yàlla. Sëñ Fallou Ndaw it ñu ngi koy ziar bu baax ak mboolem njabootu Baay Cheikh Ndaw. Soxna Kumba Fay, ñu ngi koy ziar bu baax a baax moom tamit fii ca Touba Pikine. Di ziar sëñ Cheikh Ngounda Wade, ñu ngi koy ziar bu baax mook sunu baay Mor Wade, di bëgg lool wax dëgg Yàlla.
Siyaare ma Fallou Ndiaye Touba Peinture.
Xam naa it maanaam Baye Talla Gaye yónnee na addiye goo xëy ne nee na daal sëñ Xaadim moo la ziare addiye googu. Yaag sëñ Moustapha Seck Baye Fall mii. Baye Talla Gaye moom sëñ Moustapha moom sëñ Abdou Khadre. Waaw, ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Yónnee na addiye goo xëy ne nee na moo leen ko ziare ngir bëgg si jotaay bi, si émission bi nga xamante ni maam tubaarkàlla ñu bari jàng nañ si. Xam naa di santaat bu baax a baax mbokk yi, ñu may ma rek ma ziar yenn mbokki taalibe yoo xamante ni saa su ne, xam nga lii ñuy def nii, sëñ Xaadim, lii ñuy def sëñ Moustapha, mbokk yu bari ndeysaan day bàyyi seen yitte yëpp di leen bàyyi xel. Tudd leen ni wàññiwul dara.
Déedéet.
Sëñ Sadibou Gaye ca Touba Allemagne, di taalibe sëñ Cheikh Ngounda, di sunu wëllëre lool, nu ngi koy siyaar moom it. Sëñ Modou Ngom bi ma wax léegi di liggéeyee ca port. Waaye it di ziar Baye Mbay Mbeng ak nii mu ma defal ndeysaan sëñ Xaadim sa ah dégg nga sëñ Xaadim nee na jaar na ci moom. Xam naa sëñ Moussa faaw mu jaar ci yow noonu.
Incha Allah.
Waaw, nu barkeelu si loxoom. Ndax koo xamante ni
Man bi muy jaar ci man daa ñëw sëñ Muntaxa ba te ba noppi.
Dégg nga.
Ni daa teg ñëw ba.
Waaw, lu ci ëpp.
Alhamdulilah.
Cheikh Mouhamadou
Ak dàll ak yëpp.
Yàlla na ko yàgg mën.
Amin amin barke Cheikh. Kon ñu ngi koy ñaanal bu baax sunu Baye Mbay Mbeng. Soxna Aysa Danso ñu ngi koy ziar bu baax a baax ca Paris. Soxna Ami Yàlla Ndiaye ca Touba Paris, moom it di bàyyi faalu Touba ca kanam, di ko si jàmbaare lool. Di bàyyi faalu maam Seynabou Ndiaye. Maam daal di bàyyi faalu yoonu murit rek, moom soxna Ami Yàlla Ndiaye ñu ngi koy ziar bu baax. Sëñ Cheikh Fall Khady Gueye it ñu ngi koy ziar bu baax a baax, wax dëgg Yàlla jàmbaar jooju. Soxna maam Seynabou Mbaye, taalibe Serigne Cheikh Ndigal Fall ca Paris, nu ngi koy ziar bu baax. Moom it moom ak soxna Awa Mbaye rakam. Général Omar Seck alali maam Cheikh Ibrahima Fall, di jàmbaar lool moom, wax dëgg Yàlla. Kooku moom lu sëriñ bi sóob rek mu dëbbale ko. Barke Cheikh Ibrahima, Yàlla na ko suñu borom gën a sàmm.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Di ziar bu baax Cheikh Bassirou Ba mu Serigne Moustapha Imam, ak mboolem mbokk yi nga xamante ne ñu ngi ñu doon bàyyi xel si jotaay bii. Sëñ Xaadim, suñu xol seddati na.
Baal ma nuyul ma sëñ Fallou Ndiaye Touba 28.
Sëñ Fallou Ndiaye Ak ay jàmbaar.
day topp Jazbul Murid. Maanaam faslu bi ma dugal da koy mokkal di ko teri.
Est-ce que borom yitte dëgg la.
Sëñ Fallou Ndiaye Touba Mook sëñ Ibrahima Mbodj. Nga siyaaral ma leen, nga baal ma.
Borom yitte. Aha kañ, aha kañ. Ak koo si bëgg a toftal kañ, wax dëgg Yàlla mun na
maanaam dañuy dafa am ñuy topp Jazbul Murid.
Aha kañ.
Yi ma ciy def di ko dugal, dañ koy topp di ko mokkal.
Waaw.
Te it saa boo toogee ab diir dugaloo, dañ la ciy soññaat.
Waaw. Maa la wax lee.
Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax.
Di nuyu waajur yi nag bu baax, di ñaan suñu borom defal leen fan nu gudd ak wér.
Amiin barke Cheikh Ibrahima Fall.
Yoof gi nu bàyyi ko itam, ñëpp ñuy bàyyi xel suñu jëmm ju xeebu ji, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar ak di leen bàyyi xel.
Incha Allah dinañ ñëwaat kon àggale bunt yi nga xamante ne moom lay wax ci bëgg àdduna, bëgg jigéen, wàllu suuf ak yi ni mel, nga xamante ni jamono ji moom jamonoom la. Maa ngi koy tuub bu baax a baax. Wa axiru daawaana an alhamdulilahi rabbil alamin. Jaajëfal sëñ Madieng si mi nekkoon si caméra yi, waaye di jaajëfal bu baax a baax sëñ Pape Ousmane si wàllu son bi, waaye it réalisation bi, vidéo bi. Ñu ngi siy jaajëfal bu baax a baax a baax sëñ Mouhamed Thiam ci wàllu régie bi, di leen jaajëfal bu baax a baax, di bëgg lool. Tey ziar bu baax a baax encore sëñ Mamour Ndaw Baye Fall, di ñaan suñu borom mu dellu siwaat si jéego yi nga xamante ni jéego yi Cheikh Ibrahima Fall rek lay dox si ndigal. Suñu borom kàttanal ko ba li mu fay dox lépp mu sotti ni ñu ko bëggee si barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Amiin yaa rabbal alamin. Amiin yaa rabbal alamin. Amiin yaa rabbal alamin. Amiin yaa rabbal alamin.
Amiin yaa rabbal. Est-ce que